I know something wrong.
Jërë ngeen jëfati. Tey ñu dikkati, waxati, ngeen déggati, ñu delloo ci bu mu ca mboy mboy ga ba mu tax ripate xam Zik FM, Zik Feeling, ñu ànd ca couche ak lingette bi gën mu di Kalinex, ànd ceeg Free mi nga xam ne indil nañu innovation de taille, indil ñu forfait yi tudd Irimax, ñu mën caa dugg ngir di mën di woote ku yi num ñu neexee, connecté wu num ñu neexee. Te it nag noonu lañ ci mënee am ngañaayu terrain wala boog it nag kër gu pare mbaa billet Dakar Dubaï Dakar. Loolu lépp it nag Free moo ñu ko indil. 1xBet indil ñu jeu bi tax nga mën koo télécharger ci Play Store wala Google Play, daal di am application bi. Su boobaa nag di nga mën di jouer, mën caa gagner 10 000 dollars wala boog it nag 5 millions francs CFA. Waaye bëccëgu tey noonu lañ ci ànd ak société bu mag bi nga xam ne moo ne ci Sénégal, tudd Sidou Universal Trading, nga xam ni moom moo ñu indil cidre bi nekk boisson boo xam ne mi ngi tudd boisson cidre fruité bio bi jógee foofu ca Suède. Kenn ku ne mën caa yëg boppam ci ay cafka, waaye tamit mu ami ngëneel. Loolu lépp danañ ko faram fàcc ànd ci ak suñuy auditeur ak suñuy téléspectateur, auditeur u Zik FM, téléspectateur u Sen TV, internet u Zik FM ci page officielle bu Zik FM. Nuyoo nañu leen fi leen daan nuyoo. Zik Feeling doorati 12 14 heures, ànd ceeg ajaratu Alima Ndione Mbaye Galle Mambay Jojo Fari chéri Alaaji Cheikh Tidiane Mbaye borom obi te caramel, feggoog Cheikh Sarr, l'animateur des quatre points cardinaux, ki toj palañ atte gëru tubaab ragal du ko wax fama bopp la jéeri. Waaye ci taw soxna Fall mi nga xaar, ñu ngi xaar prime ba su ko dee ñu xool nañ koy séddoo nag. Xale nga xamoo xaalis.
Sincèrement.
Ah Ndione.
Sincèrement.
Xale la xamul xaalis.
Sincèrement, franchement.
Boo jotee xaalis Teg ko ci sama loxo.
wax dëgg Yàlla. Loxo kat.
Déglul Alima, bàyyil wax ji di àgg. Boo jotee prime bi, ñëwal teg ko ci suñuy loxo, ndax lii la waxal ci réew mi, gëm naa ni dina la ko yéex waxal.
Dëgg la.
Alima toog sama wet, ñu def séddoo pourcentage yi génn.
Dëgg la.
Man war naa ci am 40 %.
Dëgg la.
Alima am ca 40 %.
Dëgg la.
Bu baax dee c'est 20 %.
Dëgg la.
Ñu jox la 20 % yi. Nga jox ci Fama 2 %.
Fama xale la, 2 % bëri na ci moom.
Wax nga dëgg.
Te yow Cheikh, yow laa gën a wóolu sax ci xaalis bi que kii. Xam nga Alima mi lu mu am fan yi da koy terale jëkkër ji parce que sant ga neex na rek.
Bu ko tagg de. Billaay, boo ko taggee dinañ ñu àtte ma.
Cheikh sax mënul
Non, mais dama lay wax rek.
Non, yow Fama.
Fama.
Fama, yow taggal ñi nga daan tagg rek.
Fama.
Non mais Cheikh, yow li nga wax da nga juum.
Non, maanaam yow taggal ñi nga daan tagg. Man bu ma tagg man baal ma àq.
Boo ko taggee Boo ko taggee, man sa mag naa la woon sama yaram neen.
Mais muy ma ay maamu jëkkëru Alima maa ko xam.
Day bañ Day bañ nga
Gàlle maa woo bi la. Xale ma ca cooco ba ca cooco, waaw.
Dama lay wan sama yaram neen.
Te yow woykat yi dañ koy woy.
Xare ba ca cor cor.
Mbay basu, mbay basu dañ ko koy woowee, waaye beneen bi gàlle maa woo di la. Ba pare Ku ko fa yóbbu doole yamul.
Xare ba ca cor cor.
Fama, xale du gis yaramu neenu mag de, naa la wan sama bopp.
Yow Cheikh Sareen bi, yow it say maam.
Sarax ma rek ngir Yàlla, sarax ma bàyyi ma.
Barki yonent fi ma la wax sànq fa la lay dugal.
Dama yóbbu nag waaw.
Pourtant.
Dimbali ma rek ngir Yàlla.
Yéen ngi ni xeeb sama wax mais maa xam seen maam yi.
Yaa ngi ci yoon bi.
Billaay
Yaa ngi ci yoon bi.
Fama, sañ naa laa ñaan ak li kóllëre gi ñu Yàlla boole.
soxna waxati ko.
Bu ma tagg.
Mais mais Cheikh, au fait li gën a tax sax kii la, man maa xam maam yi.
Te day insister.
Parce que li muy tagg a neex dëgg neexul.
Et puis noonu la.
Bu civilisé bu tubaab.
Sama baay ju baax jooju nga xamante ne man it maa ngi xaar ci wàllam 50 millions yooyu.
Kan la?
Ah, Mactar Ba wàq mi ci soq soq mi ci maanaam. Ah cëm kenn du moom.
Matar Ba moom état la. Da lay porter plainte boo ko dugalee fii nga bëgg fi ngay dugal nit ñi nii.
Mais xanaa bu duma bokk ak mag maam di juum.
Non, dama lay waxal rek.
Waa Léegi Fama, taggal ñu Matar Ba, ministre des sports, ndax dafa def jaloore nga ni ko.
Moom da lay déglu léegi.
Def jaloore baax gën.
Nu koy taggee?
Mën liñ ko dénk.
Nu koy
Mactar Ba wàq mi ci soq soq mi ci mandaan. Waaw, moom dafa jéggi def ñaari tànk maama ma jéggi woon xool teen nga ñu ne ko munoo ko tëb, munoo ko tëb, moo tax ñu naan wàq mi ci soq soq mi ci mandaan naan googu noonu mooy teen gi mu tëb.
Allahu akbar.
Histoire laay wax de.
Ndeysaan, ndeysaan, uppukaay nekkul foofu.
Yàlla nag nu may xolu muñ. Ma ne ko Yàlla nag nu may xolu muñ.
Ma ne ko uppukaay nekkul foofu, ngeen uppal ma Testan yaa ngi tàng de.
Histoire yéenay wax Cheikh. Ak a dégg.
Internet yi nee nañ am nga fit, femme.
Yow Cheikh Sarr.
Waaw.
Sa maam bu muy li xam.
De ñaan Yow nee naa la yow garaawul, man bu ma wax.
Taxaw. Dafa sarara, moo tax yéen dañuy wax sar ma ca sarara. Cheikh.
Maamam fu mu saxarara. Cheikh, sa maam fu mu saxarara.
Man de moo ma jaaxal jot.
Nga ne maamam lu mu def?
Histoire lay wax.
Musuma am sama benn maam bu saxara.
Saxarara.
Histoire lay wax Alima. Kii moom.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy wétalikoo ci page officielle bu Zik FM. Ñu ngi kontaan bu baax a baax ci tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci page officielle bu Sen TV. Bégg nañ ci yéen bu baax a baax.
Téléspectateur u Sen TV, fu ngeen mënee ne ci àdduna, ñu ngi bi leen di béggee, di leen di kontaane. Waaye auditeur u Zik FM yi nga xam ne ñu ngi ñuy wéttali ko ci 89.7, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Yaa ngi may tëj seex tijji ma yaa njoon teraanga ji toor fa kàlla. Xam nga ñun nag kër gi daal neex.
Waaw.
Njoon, est-ce que da ngay gis kër yoo xam ni tubaar fa kàlla, Yàlla sax mën na leen bañ a baaxee koom.
Dëgg la.
Mais tout le temps ñëpp fa la ñuy añee, di fa reeree, di fa ndékki.
Dëgg la.
Da ngay gis kër yoo xam ne même suñu bëggul xew, ñu ne xewuñu, xew ma dana am force ndax ca kër ga la.
Dëgg la. Dëgg la.
Suñu kër gi nag tubaar fa kàlla, fan yi mi ngi am ay ganda.
Dëgg la daal. Dëgg la daal.
Te ñàkkul daal Ne am na lu ko waral daal.
Dëgg la daal, yal nañu Yàlla defal jàmm. Alaaj yi moo ko waral. Yi dafa baax. Boisson cidre fruité bi nga xamante ne nii boisson cidre fruité bio. Waaw, zéro alcool. Kii am na pomme, am na pomme rouge, am na pomme fraise. Yaa ngi dégg alaaj, tey xeli ma ci fraise bi ma naan.
Dem bi ngay ubbee moom.
Dem bi ngeen koy jël yàgg alaaj Saalu bi nga maa ngi naan ala riba. Ala riba.
Waaw, léegi ñu célébrer ko rek su ko Ñu xel ci boisson bi femme bu fekkee.
Voilà. Waa Sen TV.
Magnum bi mooy magnum bi bu mag bi, 150 millilitres baa ngi. Ndione, mën ngay joxe numéro téléphone yi en attendant.
Waaw kay, waaw kay.
Li nga xam ni ak wax les bienfaits de cidre.
Voilà.
Voilà.
Voilà, bienfait yi nag miin ngeen ko. Cidre ku ne xam na ni dafa baax ci yaram, rawatina boisson cidre fruité bio bi nga xamee ni boo ko dee jël, lépp loo xamee ni problème mu digestion boo am la, da koy dindi. Maanaam boo lekkee da ngay digérer facilement.
Dëgg la.
Waaw kay, ballonnement de ventre, boo dee naan boisson cidre fruité bio bi, taxalikoo nga ak ballonnement de ventre. Yaa ngi dégg.
Ba mu yegsee la xel yi daal.
Bu mu yegsee la xel dal te.
Te njoon boo ko yëngalee nii, boo ko yëngalee nii ba mu fuur.
Waaw.
Boo koy daj di pëf.
Dëgg la.
Mais bëgguma fii mu pëf.
Waaw.
Moo tax
Cheikh yàgg ngaa naan.
Bu mu pëf may.
Yàgg naa naan lii.
Waaw, bu mu pëf, bu mu pëf. Donc ba noppi itam nag mën ngeen koo am au 77 090 60 04, 77 090 60 04 wala 77 090
Donc damaa mën a
Mën nga daaj
10 12.
Damaa yàgg daaj.
Alaaj xelil ma.
Non, yàgg ngaa daaj mais
Njëkk ma xelil xale yi, maa leen mag.
Gan ganale Ali nun nooy gan ñi.
Damaa yàgg daaj.
Maa leen mag.
Léegi bu leen neexee choisir.
Au choix.
Bi wala bii, au choix.
Cheikh bii
Ay di sama maam mënoon na ko fekkee.
Man ñamoon naa bii, naa ñam bii.
Man nag ñaar yëpp, parce que li ma fi andi nag goûter ci la bokk.
Ay bii la
Waaw, mi ngi noonu. Noonu la ñu àndee 1xBet.
Trincon.
Waaw.
Ndione, noonu la ñu àndee.
Ndeysaan, sama maam bu ko fi fekkoon ne ma yaa ngi naan bière.
Mi nga xamee ni.
Waaye wax ngeen ci lu leer.
Waaw, bii sans alcool.
Bii sans alcool.
C'est sans alcool, mi ngi nii ñu bind sax. Oui, tout à fait.
Voilà, zéro alcool.
Amul alcool,
Dëgg la, amul alcool, tout à fait.
Waaw kay.
Mi ngi nii bien mentionné.
Voilà.
Man nag tey nag man kii bi laa bëgg jël quoi, franchement, pomme fraise cocktail la, donc man bii laa bëgg jël tey.
Ah, moom nga bëgg a jël.
Waaw, moom laa bëgg.
D'accord, man alaaji bu
Et puis à boire au frais ak nii tamit.
Waaw, dafa war a sedd guy nag.
Sedd guy.
Gis nga ni mu seddee guy.
Waaw. Voilà, noonu la ñu àndee ak 1xBet. Jox naa leen numéro yi.
Jox numéro.
Ah, ngeen mën a am boisson cidre fruité bio bi. Bu ngeen bëggee tàqalikoo ak ballonnement de ventre, tàqalikoo ak lépp loo xamante ni ay graisse la yu bokkul ci sunu yaram te ne ci, mbaa ngeen bëgg di digérer facilement, woote leen au 77 090 60 04, ngeen mën a am boisson cidre fruité bio. Voilà.
Oustaz booy Bii wala bii boo ci naan?
Xale yi. Alaaj ñii ay xale lañ.
Alaaji bi ngay naan Bi ngay naan démb ba tey daal.
Waaw, man bii laay naan.
Ay waay, gan ganale.
Waaye gan gane la fa.
Kan mooy kan?
Moo ma jaaxal yow.
Yow liñ la waxoon ci Coupe d'Afrique bi ba léegi nag yaa ngi maam de.
Moo ma jaaxal.
Waaw, sa puissance bi wàññeeku na de.
Def ba def lu ñu def ba pare rek. Wuy ma, jox ma ci bu xonq bi.
Ama.
Xaaral ma naan desal la.
Beaucoup.
Alaaj baa ma jox ko bi.
Allez.
Dama ko desal.
Yaa ngi defar sa bopp.
Temps boy. Cing cing.
Am jigéen ñu bëri di ànd ak góor ñi day def tànk de ànd ak góor ñi.
Temps boy, c'était comme ça.
Aja.
Temps boy.
Cheikh, nga ni bii mooy ban?
Santé.
À notre santé.
Trinquons.
Cheikh, nga ni bii mooy ban?
Moom mooy.
Mooy pomme fraise.
Ah, bi ñamaguma ko woon.
Oustaz, trinquons.
Cinga. Cinga.
Cheikh Anta, Cheikh Anta, bon ngay naan yow.
Suur na.
Ouais,
Cheikh booy naan.
Et le grand réalisateur.
Cheikh ab célibataire nga rek baal ñu jox la.
Fan yii Cheikh Anta ngi tëkku Mame Sidi ma ca télé Sen TV ba.
Cheikh Anta na la gisee noonu rek.
Internautes yi seen xel gi dinañ leen naanaaleel seen wàll.
Internet dina leen naan wala ngeen dem jëndi.
Cheikh borom point E maa ngi lay ziar.
C'est très bon.
Waaw, oui. Ça c'est boisson fruitée cidre bio. Ça c'est pomme fraise.
Tous les cycles de ton corps là.
Ay te li ci gën a neex nag njoon mooy.
Waaw.
Yi dafay neex léeg-léeg tor fakal la nga toog ak sa jongo ma nag di ko naan.
Dëgg la.
Ñu lay waxal gën gi dëkk.
Dëgg la.
Munu caa ñàkk. Internet yi ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Télé baa ngi toj, page officielle baa ngi toj.
Dëgg la.
Waaye tamit rajo baa ngi toj.
Dëgg la.
Ñu defal leen nii su ko defee bànneexu ja.
Na ñëw.
Waaw, ku ko sant rek jógal baal.
Baal bi ibbi na.
Na ñëw.
Dama lay yóbbu ba gën gi dëkk, ñu ànd dëkk, def yi fi dëkk, def yi fi dëkkandoo. Waaw waaw, nanu géntante. Cey loolu. Oustaz Mouhamed Mbaye Jamil dëkkal. Nanu géntante. Léeg-léeg nga tombe ci gént yoo xam ne doo bëgg mukk gént gi jeex. Ku la yeesal noonu lay doon. Barke yonent bi. Léeg-léeg ngay gént gént yoo xam ne nag doo yàkkamti lu nit ñi yee la. Temps booy mosoo gént am xaalis bu bëri, defal ko, def ko sa suuf njegenaay. Ñu yee leen ndekk nga ne suur naa, tey xaar pour boo yeewoo jël xaalis bi sa suufu njegenaay.
Boo yëkkatee doo gis dara.
Doo yëkkatee doo gis. Te fekk na Alima, yow Alima yee leen, Alima mu ñëw ndékki. Yow pour yow xaalis bi nga géntoon.
Yaa ngi ko njegenaayoo.
Nga naan yaay ndékki leen suur naa. Yaa ngi xalaat boo paree nga dem jëndi pain akara wala pain pastel wala pain fataaya.
Man am na gént bu ma mës a def.
Dégg nga.
Toogal xaar ma. 3 fan jóguma. Ca gént ga bëgguma yeew.
3 jours. Sama xarit bi géntoon di lang avion nag. Mag ji ñëw dugg si yee ko, mu ne ko yéex nga waa yee. Sama loxo yëpp a ngi metti. Fan la nga am bay bëgg a dee.
Am nañu gan nag. Non, am nañu gan, am nañu gan, am nañu gan, waaw. Et puis li gën a garaaw. Non, am nañu gan nag. Am nañu gan nag, am nañu gan nag, am nañu gan. Non, am nañu gan nag. Waaw.
Gan gu dof gu réew.
Am nañu gan nag. Alima, Alima, am nañu gan nag.
Am nañu gan nag, dëgg la.
C'est am nañu gan nag. Am nañu gan nag. Non, xoolal fu la, Xawal jege, xawal jege fii rek.
Kaay fii. Kay.
Non, Pawlish Mbaye nag.
Alaaji, lii ma sa déedéet, lii boisson cidre fruité bio.
Fruité la.
Ku réew ñëw.
Am na benn, am na kaas bu des foofu, am na verre bu des foofu, xelil leen ko en attendant.
Il est charmant.
Il est charmant, il est mignon.
Mais yéen seen plateau bi sax dafa rafet.
Waaw.
Mais Pawlish, ah.
Bii laa bëgg li si xaar.
Waaw.
Ah, waaw, waaw, waaw.
Il est galant.
Allo, en direct nii, maa ngi en direct, bu leen ma woo.
Mais Pawlish.
Ah.
Pawlish.
Toog leen xaar.
Kooku la.
Mais Pawlish, da nga nekk direct nag, Pawlish. Yaa ngi direct parce que Waaw, da nga koy coupé après ñu dégg.
Maa ngi en direct nii, da ngay. Bàyyi leen, su ma nekkee télé ngeen may woo pour xool seen bopp.
Waaw, mi ngi noonu.
Ok, d'accord.
Eh, kii dafa xew de, yëfu ko xew lay def nii de.
Ndione.
Ah, ci Mouhamed nga ma gën a xewee.
Ndione, Pawlish moo jógee Dubaï. Pawlish moo jógee Dubaï.
Waaw.
Oustaz Mohamed Mbaye, lii bëgg naa laaj la ci.
Waaw.
Pawlish dafa jóge Dubaï.
Waaw.
Ndeysaan, mu ne bi mu demee Dubaï, man ak Alima Ndione ñaanal nañu fa. Man nag Dubaï bëggoon naa xam fan la ñuy ñaanee foofu.
Waaw, Dubaay nag foo jullit moom foo rek mën nga koo ñaanal.
Bëri na jàkka.
Waaw, non, mais xam nga.
Yéen bu rafet la amoon ci yéen rek.
Mais xam nga dañuy wax naan nit ki bi mu demee Màkk ñëw wala nga dem Fès ñëw, ñu ne mbaa ñaanal nga ma.
Waaw.
Mbaa ñaanal nga ma.
Mais nag Dubaay ak Màkka sorewul en fait.
Ah.
Te Dubaay foo génn dem, foo génn ci néeg yi sax dafa am jàkka.
Wàññi.
Ah kay.
Non, yow doxal sutura rek.
Wàññi.
Waaw, man li ma fi indi nag tey mooy lan?
Moo gën.
Wuy ma, loo leen ñaanal laa bëgg a xam.
Alaaj, te fu mu dem nag xew ko ba yóbbu xew.
Waaw, léegi dafa am.
Waaw, Mbàkke moo tax xew lu ko waay dina jënd ko.
Ba pare barki dem dafa am lu ma Pawlish Mbaye laaj bu mu jógee Cameroun. Comme Oustaz Sang fi xam nga leeral ñu ko.
Ah.
Bu mu demee Cameroun, xam nga Cameroun.
Ah.
Soxna Fall dem na fa Cameroun. Dañuy jaay yàppi golo.
Waaw.
Dañuy jaay yàppi xaj.
Dëgg la.
Dañuy jaay yàppi muus. Dañuy jaay yàppi bar ak mbëtt. Dañuy jaay tamit yàppi jaan. Dañuy jaay tamit, waaw, dañuy jaay lu bëri bëri daal. Mais Pawlish neen bi mu demee Cameroun dafa lekk ay Dafa yàpp serpent.
Serpent.
Maanaam dafa lekk serpent, jaan la fa lekk. Mais muy laaj ndax jaan jooj mu fa lekk l'islam tere na ko wala terewu ko, oustaz?
Waaw, ci Ci loo xamul.
Oustaz, kay.
Oustaz, da ngay bàyyi sa téléphone bi ñëw nëwee.
Ñëwal nii.
Waaw oustaz, loolu waaw.
Serpent.
Waaw, serpent laa lekk en fait. Serpent, parce que damaa dégg turu serpent rek ma foog ne serpent lu li yàpp bu neex la, da nga ne jaan la, te xaw ma ci dara.
Xam naa waa Zik FM ñoom waa Zik FM dañuy def seen journal. Mais ñun dañuy continuer ci télé bi. Dañuy continuer tamit ci page officielle bu Zik FM.
Ci page Officielle.
Ok.
Pour ñuy déglu Zik FM bu foofu daggee rek, jàppale ne ñun ñu ngi en direct ci page officielle bu Zik FM.
Mais ñoom it Man damaa ñëw amuñu droit def
Bu Sen TV am ñu ngi en direct Sen TV tamit waaw.
Nga ne da nga.
Man damaa ñëw, amuñu kuy defal journal nga war a xaar la parce que damaa ñëw.
Dëgg la.
Te borom télé bi damaa bëgg.
Non, ñun ñu ngi direct.
Waaw.
Ñun dañuy continuer sorale.
damaa
Pawlish, waa nga ne.
Waay waay waay.
Serpent en fait, parce que damaa gis ñu teg, parce que xam nga jàngoo français. Maa gis serpent, ma foog ne serpent lu neex la, naka te jaan la. Ma lekk ko ba suur nag, lekk naa ci ba am jàmm.
Waaw, jullit nag warta sikki sàkk.
Waaw.
Loo tiim te xamoo lan la.
Waaw.
Da ngay laaj ci la koy jaay lii lan la.
Parce que ñoom dégguñu olof, te man olof laa la làkk, te ñoom français nañuy làkk, ñoom dañuy bind seeni menu.
Ah, dañuy bind menu.
Serpent, chien, rat.
Kaña kaña.
Souris.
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 Jaan bi sax dañ koy bindaale foofu.
Lan bi?
Jaan bi.
Lu ne dañ koy bind seen lekk yi.
Yow léegi bi nga lekkee jaan, yan effet la def ci yow?
Def fa benn effet lu gën a xew nag.
Non, yëngalu sa yaram.
Déedéet, xanaa jaan ma lekk mooy jaan boobu dafa xew, man na dama koo lekk daal gën a xew.
Te jaan bi saf na.
Mais man damay ragal.
Te amul yàq, loolu ma jaaxal.
Damay ragal, est-ce que Pawlish mi, est-ce que amul rage?
Mais daa am Dangar.
Maanaam tey bu màttoon nit ñi, waa dangar bi.
Ak jullit de li mu araam yëpp ñu ngi koy def moom.
Non, jullit bul xool ci loolu, xoolal ci li
Waaw, waxi araam moom. Ñu ngi koy
Comme lekk nga serpent de mbay.
Tayoo ko woon.
Ouzin Keita na la gën a moytu.
Tayoo ko.
Ah, man gis naa yàpp bi xonk daal, ma lekk ko daal.
Ouzin Keita na la gën a moytu.
Na la gën a moytu.
Comme lekk nga serpent da ngay bëri dangar.
Moom dafa réer foofu.
Ñoom ñaar dama leen bëgg a woo sax ñu boole leen.
Yàlla tere.
Kan?
Non, man yow salan la.
Am sëriñ, waaye kooku mun ñoo jubóo ci àddina.
Mais yow yaa wax ni maa tax ngay julli, n'est-ce pas?
Waaw, mais kooku mun man mii man na gëj naa jullee sant bi nag.
Mais yow waxoo fi woon yaa tax Oustaz Mouhamed Mbaye yaa tax may julli, dama laa seetaan.
Mais léegi nag sérieusement nag, bu dëgg neexee Yàlla, koor ga laa gëj a julli ba tey.
Léegi nag dama bëgg.
Mais lu waral loolu, moo waral loolu, Pawlish?
Xam nga boo xewee nekk xale da ngay am folie yu bari doon nekk sa xel.
Wuy ma. Ki la ko def kan la?
Pardon?
Ki def nga xew kan la?
Suñu borom.
Waaye léegi la moo tax doo ko delloo njukkalam?
Waaw, Yàlla sax bi mënoo ko delloo lépp. Da ngay De li mu bëgg moom, moment bi mënu ma ko woo parce que damaa xew.
Mais nga delloo ko li mu bëgg.
En plus man damay nekk jigéen lu bari te sobe dama am sobe.
Yow an sa permis?
Mi ci man.
Mës nga koo fàtte di dawal 24 heures sur 24?
Chaque jour ci laa dëkk, fàtte ko.
Yow kii dafa xew lu ko neex.
Non, damaa xew, policier du ma jàpp moom.
Pawlish, xam na sama xarit nga.
Moo tax ba lay toog normal nag.
Yow nga ne li ngay am sobe dafa bëri.
Waaw, damay béy, c'est trop.
Pawlish sama xarit.
Yaa ngi sa 14 gel yi ba tey.
Ndiol.
Am nañu.
Génn foofu ñu lijjanti.
Génn, bàyyi.
Oustaz, dugal foofu. Ok.
Ndax man sama xarit nga.
Non, Lii bu ko bàyyi de.
Dañuy dégg. Waa déglu Pawlish.
Bu ko dinaa ko topp, damay sumee ko sax gën koo topp.
Yow dañuy déggante téléphone wala duñu déggante?
Eh mais bah oui.
Boo déconné dinaa la wala duma la woo.
Chaque jour nga woo ma.
Ah, ni la li nga def du noonu.
Dëgg la.
Léegi nag dama bëgg waxtu julli Yàlla yi nga koy def.
Dafa lu la neex waaye julli.
Léegi bu dëgg neexee Yàlla, wax la dëgg Tane Ndiaye. Ma dëgg wax la dëgg.
Waaw, waxal dëgg rek.
Ah, wax la dëgg Tane Ndiaye. Moment bi aw ma jotu julli sérieusement, te julli laa moom. Mais nee naa li may def sobe dafa bari, c'est trop ci bés beaucoup. Léegi aw ma droit bëgguma di julli ak sobe. Sérieusement.
Oustaz, kii nag day dund xewam, dafa ñàkkoon ba am.
Alima, Pawlish laaj ko saa yu defee dara dama koy woo téléphone ni ko nangam bii nga def kat gis naa ko, bàyyi ko.
Ñàkkoon ba am.
Mais dama bëgg Pawlish.
Kon na wàññi sobe si.
Pawlish.
Muy mën a julli.
Jaamu Yàlla.
Ah, déggoo li ma la wax, bëgg naa ko, mais du moment bi ma ne, parce que damaa xew moment bi, folie damay dab, du ma am temps, du dëgg. Bëgg naa julli non, dañuy waxtaan oustaz, xam nga da nga wax moo wax la dëgg, te su ma neexoon ne damaa julli te julli mu organise julli ma xam ne jël na ma rek. Yàlla moom ñëpp lay jël moom.
Eh, kii Yàlla mënu koo teel a jël.
Yàlla moom ñëpp lay jël moom, jël moom ñëpp la koy def.
Kii kilim yi muy dund di sangu sangu piscine.
Ah waaw.
Yaa ngi xalaat ni da nga am oto.
Ah.
Xalaat ni da nga am kilim.
Xam nga maa ngi koy xalaat.
Xalaat nga ni ñëpp fi mu toll nii fii dañuy bari.
Xalaat loolu yooyu yëpp.
Waa léegi yow doo ni Yàlla teraanga bii xaaral ma delloo la.
Yàlla li ma koy wayal rek, loolu rek, loolu rek.
Loo ko wayal?
Mën ta delloo ndikkoon.
Alima.
Bu ko Yàlla neexoon, bu ko Yàlla neexoon. Oustaz, bu ko Yàlla neexoon.
Mu def la.
Bu ko Yàlla neexoon, bu ko Yàlla neexoon, mu def la serpent.
Waaw, jaar.
Yow mi te mi ngi def la nit.
Oustaz, Pawlish mi bu ko bàyyi ci lim neex. Li li ko neex.
Non, man Li ma jaaxal Dañuy déggante man ak moom 1 heure du matin.
Waxal ak moom.
Chaque jour dañuy déggante.
Mais waxal ci parce que Yàllaa ko def mu xew.
Di ko orienté.
Waaw.
Yàllaa ko may kilim.
Waaw.
Yàllaa ko may oto.
Ku ñàkkoon am na nag. Te damaa ñàkkoon.
Ku ñàkkoon am nag.
Waaw, damaa ñàkkoon de.
Mais nag man Pawlish, man li ma ciy dolli mooy.
Waaw.
Wax fa dëgg Yàlla. Yàlla da la sagal ni mu la sagalee mooy dala sàkk.
Waaw.
Wax nga ko léegi.
Sagal dama Sagal dama lool.
Bu ko neexoon mu def la bëy.
Li ma ñàkkee woon.
Pawlish, Pawlish, da ngay dégloo nag.
Alaaji.
Non, non, non.
Boo paree foofu. Ba xaaral, boo paree foofu ma am lu ma ko laaj keroog bi mu indee gel bi ci seen néeg bi moog Pa Abdou Cissé.
Yaa ngi laaj di neex.
Pawlish.
Ah, ñëwul foofu ba pare.
Pawlish.
Non, non, na seex taxaw.
Pawlish, dafa am lu ma bëgg wax.
Julli bi maa ngi leen di xaar ci
Xari na ma
Comme Oustaz, xam naa Oustaz benn am na cofeel bu mu la dencal boo xam ne.
Waaw.
Ak ni mu nekkee sa xarit ba sañu laa wax, mais Pawlish.
Bëgguma koo fen.
Waaw, mais man dama bëgg ñu waxtaan rek.
Waaw.
Allez, vas-y.
Nit ak nit.
Allez, vas-y, pas souci.
Ñun ñëpp, ñun ñëpp matadi. Ñun ñëpp matadi, matal li Yàlla, matal li Yàlla santaane.
Yàlla santaane.
Loolu ñun mënuñu ko.
Lépp mënu ma ko.
Li mu tere ñu ngi ciy jéem a bàyyi. Mais daf ci am loo xam ne loolu mooy carte d'identité doomu aadama bi.
Maanaam c'est le minimum.
Waaw, c'est le minimum. Yàlla dalaa sagal. Wax nga ko, bu ko neexoon Yàlla mu def la bëy mbaa mu def la mbaam Mais Yàlla dala def nit.
xuux. Kew. Kew.
Waaw, mais Yàlla dala def nit.
Waaw, ma mi ñëw.
Ba pare même lii, même li ngay wax nii, même xoolal, même li ngay wax nii mën na nekk sax kaf.
Dëgg la.
Mais am na xale boo xam ni.
Pourtant du kaf de.
Déglu ma, am na xale boo xam ni, Pawlish, da may déglu. Am na xale boo xam ni bëgg na la bëgg goo xam ni dem na ba tey ji karawam sax mi ngi koy saxal pour def ni nga def, ndax bëgg la.
Bari na.
Mais bu déggee, bu xamee ne yow Pawlish Mbaye,
du julli.
Julli.
Sa waajur wu góor ak wu jigéen ba ci say maam, say ancêtres yi nga weesu yëpp, Yàlla dafa dogal ñu nekk ay jullit. Kon wareef la au moins tamit des fois.
Waaw, may julli.
Waaw.
Man Al Cheikh.
def ko rek.
Waaye déedéet, xam nga man bugguma tooñ Yàlla, te xam nga dañ yéen boo yéen suñu waxtaanee da ngeen ma déglu sama ni ma bëgg a waxtaanee rek, boo ma ko dégloo rek mu neex.
Waaw, mais tooñ
Parce que bëggoo ñàkk julli ba pare di fen.
Man bugguma di tooñ suñu borom.
Ah, yow kay ci nga dëkk.
Waa kaa ñu waxtaan. Bugguma di ko tooñ chaque jour, tooñ ko ci lii, di ko tooñ ci leneen. Wax dëgg moo gën. Man mënoon naa ñëpp a ma te Sénégal ñëpp a may seetaan tey, internet bi ñëpp a may seetaan Pawlish, du dëgg. Lii nii su ma génnee nit ñi dinañ ko TikTok par force la, parce que Yàlla moo ma tollal foofu, parce que damaa xew.
Da nga xew.
Du dëgg ah. Bugguma tamit di fen. En plus man damay am sobe lu bari. Te sobe àndul ak julli. Dañu ustaas xam nga jàng alxuraan nag.
Mais Yàlla dafa mu wax, Yàlla nee na.
Waaw.
Dénk ma sa ndaw ma teel sa xaaral rek, Pawlish.
Te en plus man en plus man mënuma sangu set.
Munoo sangu set. Ak sobe su bari.
Léegi Dégguma léegi.
Saabu daal lay sangu ak ñàppe.
Nga ni nooy def?
Oustaz nag loolu yow lii sa domaine la.
C'est ça, léegi nooy def?
Xam nga man dama bëgg ngeen jàngal ma diine tuuti.
Waaye léegi benn affaire laa lay wax, benn affaire bu gaaw laa lay wax Pawlish. Benn affaire bu gaaw, xool, xam nga nan la ñu sangoo farata. Pawlish.
Allez, vas-y.
Wax dëgg Yàlla, Pawlish, xam nga ñu sangoo farata. Ah, Pawlish.
Bu dëgg Mënu ma sangu farata.
Nee na mënu ko.
Xoolal Alima.
Lijjanti loolu.
Alima.
Am sa gaz, indi ma xel la.
Alima.
Waaw.
Moom bu drapé.
Waaw.
Wala ma gis dara lu ma neexul.
Waaw.
Laaj ko, dama koy woo ba 2 heures du matin.
Dama koy wax sama xarit la.
Léegi sangu set bi lijjanti
Oustaz, lii nag boo ko bàyyee mu jaar.
Li ko ni ko Pawlish, lii nga def de, lii nga def du yoon, te daf may déglu. Xam sama numéro.
Sama xarit la.
Fu ma ko wooyee mu jël.
Waaw.
Même bu nekkee ci benn spectacle la ñuy wax.
Sama xarit la.
Dina ne ma oustaz, maa ngi ci spectacle nangam.
Waaw.
Bu ma génnee nañ déggante.
Waaw.
Mais dama bëgg li muy wax mu bañ di ko wax publiquement.
Waaw.
Pawlish.
Waaw.
Du ma julli. Du xam nga lu tax mu garaaw? Mooy tey jii seede moo garaaw. Uskuru mahasina mawtaakum. Yàlla dafa ni nit bu génnee àdduna nañ waxtaane li mu rafetle. Te responsabilité bi nga wax ni du ma julli dafa rëy. Léegi imam bu bëgg a taxaw bëgg laa jullee.
Bàyyi rek, bàyyi mu wax.
Pawlish xaala, imam bu bëgg a taxaw ëllëg bëgg laa jullee, responsabilité ni taxaw ci ginnaaw ni pourtant kii de nee na daawul julli. Problème bi mooy da ngay gàkkloo imam bi.
Man gëj naa julli laa wax.
Waaw kay.
Mosoon naa julli, mais gëj naa julli.
Non, man nee nga bi bés yàgg na ca koor.
Waaw.
Oustaz, yaa tax may julli.
May julli, waaw, boobu maa ngi doon julli.
Yaa tax may se ma gën a bëgg yonent bi.
Sallallahu ba tey dama ko.
Loolu nga ma waxoon laa la jàppee ba enregistré sa numéro.
Waaw.
Ba bi nga changé numéro, xam naa ni changé nga.
Ah waaw.
Léegi nag dama bëgg julli gi nga koy gën a teg ci orma. Xam nga lu tax? Yàlla dafa bëgg ku koy sant. La in shakartum la azidannakum.
Dannakum, dëgg la.
Xoolal, seetlu ñi nga fi bokkal ndooloon tey ji, mën naa la jox benn tur, ay ñoom day loo tey ji benn acte la woon.
Ndey loo gelam la.
Voilà, déggatoo leen nga tourné ñu lay dégg. Xamul ma wuy ma da ngay man Pawlish, man bu ma taxawee ci feu rouge, ay nit ni ma oustaz na nga def, dama naan lu ma defal Yàlla lu tax ñii di ma nuyu. Bu ma demee dama koy gën a delloo cëram moom. Yonent bi dafa daan fanaanee naafile. Ñu laaj ko lan moo tax, te ku moom caabi aljana ci loxoom la ne, te dafa daan fanaanee naafile. Buñ ko laajee lu tax, dafa naan afala akuna abdan shakura, defal na ma lu mu defalul kenn, dinaa ko defal lu ko kenn defalul. Yow li la war mooy amat gis nga guddi nga ne Yàlla xaaral ma jox la ñaari ràkk. Est-ce que xam nga am na ñoo xamante ni Yàlla mën na leen a xiirtal? Ñaata sëriñ ñoo la fi tëkk ko?
Bari na.
Bi Coupe d'Afrique jotee wala nangam, déggoo leen lu nekk ñu dal seen kaw.
Dëgg la.
Pourtant yow lan nga defal Yàlla tax ñoom liggéeyuñ la mu jàpp te gisaguñ la nga def ah?
Mënuloo mënut.
Dañoo
mënul dara.
Am na ku ko ci doon waaj jàpp ba mu baal ko.
Mais man dama bëgg xoolal Sénégal gépp ñuy seetaan, àdduna bi. Garantil ma rek ni ma oustaz dinaay di julli.
Mais oustaz, sangu farata gi nee na mënul sangu farata.
Mais ma jàngal ko ko.
Man xam loo bëgg oustaz. Man leen.
Xaaral, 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 lenn ngi nii rek léegi, déglu li. Tey jii mën nañu wax ni Pawlish Mbaye, yow yaay jëmm ji mujje toog ak Papa Thione Ballago Seck.
Waaw.
Keroog la ni papa maa la gën a xew.
Yow yaay jëmm ji mujje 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 toog ak moom. Succès bu nekk am na ko. Alal ju nekk téye na ko.
Dëgg la.
Daraja bu nekk wuy si na ko.
Dëgg la.
Distinction bu nekk am na ko.
Eh waay.
Waaye musul faat waxtu.
Dëgg la.
Ci li ko njabootam seedeel. Tëbb na leen ci diine, tëbb leen ci leer, tëbb leen ci mbaax, tëbb leen tamit ci jaamu Yàlla. Muy julli, duñ ko caaxaane.
Dëgg la.
Waali mi nga gën a jege du caaxaane julli.
Day julli.
Yaa ngi dégg?
Day julli.
Léegi nag kii nga xam ne tey jii Sénégal bu ñu la tey Pawlish bokk nga ci ñi mujj toog ak moom.
Dëgg la.
Tey jii succès bu mu mës a am fàttewul julli.
Dëgg la.
Te nag dañ ni ndaw do dundal sa yonent bi ne jaaxle naa ci ndaw bu jaarul ci ndaw. Ndax boo jaarul ci ndaw ëllëg da ngay dem ba nekk mag di bëgg a jaar dox sa ndaw. Day xaw a metti, waaye Yàlla dañuy teel dénk ma sa ndaw ma teel la sa mag.
Dëgg la, Cheikh.
Ëllëg daraja joo loo mën a am fii tey jii am na nit ku amoon succès boo mës a am. Am na nit ku ko amoon.
Dëgg la.
Tey jii bu rombee kenn du ko xàmme. Wala bu rombee mbooloo mi duñ ko topp. Sirru ba suñu borom dindi na ko ca moom. Alal joo mën a am bay jaaxaan ci lal boo xam ne or laa ki jamaa.
Da ngay dee.
Ëllëg mën ngaa xëy ñàkk ko ba doo gis sax, waxuma la lal ba sax, mais pajaas sax doo ko gis, pajaas.
Clim.
Mooy yooyu waa clim yu sedd yi. Léegi nag yow yaay xool.
Yàlla dafa fiir.
Yow yaay xool nag.
Maay xool léegi bi ma bëgg.
Li la Yàlla defal terelee la ko ba nga naan bu ma Yàlla bu ko neexoon nga def ma mbóot mbaa kaña.
Mbaa serpent.
Mbaa serpent, Yàlla defu la ko.
Léegi Cheikh Léegi Cheikh.
Defal na la teraanga. Pawlish doomi jullit
Léegi man mun naa wax te ren ma may wax tuuti ci nag tam tuuti ma wax te c'est normal parce que nag dama fay ñëw pour wax.
Te da nga xew.
Damaa xew en plus. Li ma oustaz xamal ni su ma ko xamoon bu yàgg damay julli.
Waaw kay.
Du dëgg ah. Boo nekkee xale ah am folie. Man damay Damay seetaan folie mooy boo xewee lépp yomb la.
Am xaalis.
Da ngay foog ni àdduna bu doon wàcc da nga koy téye parce que man foofu laa toll moment boobu. Waaw, parce que nit bu xamul woon tëdd ci clim.
Sangu piscine.
Nit bu xamul woon sangu piscine. Nit bu xamul woon lu bari ci àdduna tey.
Nit ku ñàkkoon.
Parce que man oustaz nga baaloo, mais man mosuma woon fóonante, léegi maa ngi commencé fóonante, damay sant Yàlla.
Loolu ngay sant Yàlla.
Waaw.
Bu ñu wàccee dina métti.
Non, mais xam nga tamit nit ki parce que nit ki loo daal woon de boo commencé am nga droit sant aussi. Oustaz sax bu may indi dine c'est trop, sol ma ko c'est trop, mais bàyyi tuuti ma wax li ma bëgg tuuti, du dëgg ah. Léegi man li ma xamal ni li ma xamal ba ma ko xamaloon ah da ngay teg sox.
Ah, da ngay sant Yàlla kay, ñu sant la rek.
Alhamdulilah. Léegi yow li ma xamal ni ba ma ko xamaloon dinaa commencé julli, du dëgg. Léegi man li ma dama ne ci la oustaz ci télé yi ay waxi kaf la ñuy waxtaan.
Ay waxi.
Ay waxi foo man mosumaa gis oustaz bu taxaw di waraate sangu set. Kenn kenn.
Iran Ndaw.
Iran Ndaw jàngale na ko.
Iran, ah ok, Iran.
Iran Ndaw.
Waaw.
Ah yow nag looy wax ni Iran Ndaw jàngale ko ah.
Non, Iran man dama ko bëgg, du dëgg. Iran man dama ko bëgg.
Iran jàngale na ko.
Iran bëgg na ko du Iran man dama koy seetaan yaay ko man, mais man du ma ci base, c'est trop parce que foo jàpp na ma xew damay romb page rek dem parce que damaa xew, du dëgg.
Léegi primo oustaz wan ko ni ñuy sangoo set ba pare.
Léegi woon Waaw, sangu
Non, comme yaa ngi direct.
Dama lay wan bu gàtt nu ñuy sangoo farata.
Ni ñuy sangoo farata pour nga xam ko.
Man de farata saabu laa ko jàpp, saabu laa jàppoon. Saabu.
Comme amul temps wan ko bu gën a yomb.
Waaw, ma temps, waaw.
Waaw, dama la wuy ma bu dee.
Non, barki Yàlla Pawlish yaa rem.
Non, dama xam ne.
Wala bu gën a gaaw boo xam ne damay dem.
Pawlish naa xaar.
Oustaz wan ko bu yomb rek.
Oustaz waaw, bàyyi rek, bàyyi woon la rek ni ñuy sangoo farata.
Waaw.
Loxo bii ngay raxas ba fii ñetti yoon.
Ndeyjoor.
Loxo ndeyjoor, xam nga ndeyjoor.
Ah.
Droite.
Ngay lekkee.
Droite, ok, à droite.
Pawlish, déglu ma. Raxas loxo bi ñetti yoon.
À gauche.
Waaw.
Eh waay.
Raxas sa jumbo.
Jumba ba fan?
Ba ci say óom.
Sama koy bi la.
Xam.
Eh oustaz, oustaz yow oustaz da ngay jàngale de.
Eggali.
Kuy jàngale du gaaw.
Ku jàngale bul énervé je suis ah.
Calm down.
Ok, pas de souci.
Oustaz dégg la nga raxas jumbax ba ci óom.
Ba ci óom yi.
Waaw.
Allez, vas-y.
Bu la neexee nga dugal ko, xam nga jàpp ko benn benn.
Ah.
Jàpp benn, raxas bi benn.
Et puis lii après da nga koy répété pour wan ne ni yow jàpp nga li
Sama xarit.
Ok, allez, vas-y, oustaz, s'il vous plaît, léegi da koy répété pour ma jàpp, pour ma après ma.
Parce que après da nga koy répété.
Ma koy répété, ok, pas de souci. Allez, vas-y.
Xoolal.
Waaw.
Xoolal, da ngay raxas sa loxo bi ñetti yoon. Xoolal fii.
Yéene bi oustaz.
Yéene.
Parce que danaa sangu farata.
Waaw.
Mais ci sa xel nga koy waxuma ngay xool mbedd mi di la dégg.
Ok.
Da nga koy wax ci suuf, xam naa.
Ok, bu may commencé sangu moom ñëpp koy dégg moom parce que damaa bëgg nit ñi xam damay sangu set. Fas yéene sangu set dama ko yuxu de, maa ngi fas yéene sangu set.
Loolu.
Bu nit ñi xam ko.
Te doo wax li nga def.
Ah.
Ndax damaa kii moo tax may sangu set.
Waaw, man moom oustaz ki ñaa sangu set de.
Xam nga yow sama
La ilaha.
Waa ñëwal.
Da ngay raxas loxo bi ñetti yoon. Xoolal fi, raxas loxo bi ñetti yoon.
Waaw.
D'accord.
Bu la neexee nga jàpp benn par benn, mais njëkk mujjee jàpp bu la neexee.
Waaw.
Da ngay raxas sa jumbo.
Waaw.
Bu loo xam noppi foofu ba say ci kanam ak ci ginnaaw lépp ngay raxas.
Man tamit jumbax tamit. Xam nga tamit moo tax Iran.
Waaw,
Waaw, sa jumbax ba ci sa óom rek nag lii
Waaw, mais man li ma war a tëb kay ba xam dinaa ko tëb.
Waaw, doo tëb dara.
Sa jumbax ba ci sa óom rek.
Doo maasaleel rek sang.
Sobe bi di génnee.
Raxasal fépp.
Fi sobe bi di génnee.
Ah ok.
Ah, fi sobe bi di génnee.
Ah sulu.
Ci la bokk, waaw. Xoolal ba seen óom. Pawlish damay jàngale.
Allez, vas-y Oussou.
Gis nga boo paree Boo paree foofu, boo ko raxasee ba pare.
Waaw.
Da ngay jàpp benn par benn.
Ok.
Da ngay raxas sa da ngay jàpp raxas loxo bi benn, raxas bi benn, xam nga jàpp talu pour mu gaaw.
Mais c'est normal parce que la
Mais boo ñëwee ba bopp da ngay massage sa bopp ñetti yoon.
Oui.
Raxas sa nopp bi ñetti yoon.
Oui.
Raxas say tànk ba pare. Bu dee sa kala nga yor wala siwo, da nga koy aj.
Paan.
Nii boobu fii.
Boo yoree paan nag.
Boo yoree paan, nga jël pot bi ci biir.
Waaw.
Xam nga paan doo ko yem.
Waaw.
Yëkkati pot bi.
Waaw.
Di raxas wala benn bët bi.
Waaw.
Benn paxu bakkan.
Ndeyjoor bi.
Waaw.
Ndeyjoor.
Waaw.
Côté bi xaaju gémmiñ bi.
Waaw.
Dënn bi, côté ween bi nii ndeyjoor.
Eh waay.
Wàcc wàcc ba ci oom.
Côté ween bi nee na.
Xoolal ba ci oom. Nga jël côté ginnaaw, xoolal fii côté ginnaaw. Nii ba tey ndeyjoor bi de.
Waaw.
Raxas sa ginnaaw yaram bi fii. Sa benn mole bi, tànk bi ba ci oom bi.
Waay.
Nga jël càmmoñ bi.
Oustaz, loolu yëpp wax la.
Waaw, ñoom bàyyi rek, bàyyi Kon bàyyi rek.
Déglu ma pare. Am na ñuy jàngale ci biti.
Waaw.
Nga jëlaat côté bi yi nga pertoon côté bi.
Waaw.
Benn bët bi ngay boole càmmoñ bi.
Waaw.
Benn paxu bakken bi, xaaju gémmiñ bi, dënn bi, côté bi.
Waaw.
Côté bi ak loxo bi.
Ba ci ween bi.
Waaw, lépp ba ci oom bi.
Waaw.
Gis nga ma.
Ba.
Nga tànkaat ko yëkkati.
Eh waay.
Gis nga kanam gi nii.
Waaw.
Ngay raxas di raxas di raxas, boo ñëwee ba ci sa biir.
Jumbo bi.
Waaw, da ngay tëb awra bi.
Awra bi doo ko laal.
Ah, koy sulu
maanaam sa lii, sa poom bi.
Sobewaat.
Du laal
Mën naa yàq sa njàpp.
Ah, ok.
Nga raxas kanam gi nii ba mu set.
Waaw.
Nga yëkkati bombaat ginnaaw bi noonu. Ba mu set ba ci suufu oom bi.
Ginnaaw gi day laal fii.
Waaw.
Waaw, day laal wàcce bopp bi nii.
Xam nga li ma wax. Boo paree nag nga raxas tànku ndeyjoor bi ba mu set. Mooy gauche, droite.
Gauche bi, waaw.
Raxas tànku càmmoñ bi ba mu set.
Waaw.
Xam nga pare nga. Bu la neexee ndox mi des yëpp nga sottee ko.
Nga sangu naa.
Waaw, nga sangu set.
Booy génn nag nga jiital sa tànk ndeyjoor, teg sa tànk càmmoñ.
Waaw, nga sobe.
Maa ngi sant Yàlla bi dindi sobe bu mag bi nekk sama yaram ca jaar.
Ñëwal.
Mais géej nag gënu koo gaaw.
Waaw, géej da ngay ñëw rek. Waaw, géej da ngay géej, waaw.
Géej jege na moom.
Mais yow ak ni nga ñàkkee jot nii, mënoo dem géej chaque jour.
Ah waaw, man moom sax ci biir bopp.
Moom bàyyi ay wax.
Ni nga ñàkkee jot te bëri sobe. Mënoo dem géej chaque jour.
Ah.
Wala leen Wala leen bu la neexee yow, bu la neexee, bu fekkee yooyu dafa metti, ñëwal rek tim sas bi ne maa ngi fas yéene sangu set.
Ma tiim. Waaw, moo gën a yomb daal.
Xoolal, raxas ba mu set wecc. nga jàpp dem julli, jeex.
Waaw, moo gën a ak saabu. Moo oustaz Looloo gën a yomb daal.
yéene bi rek ak niyatu. loolu Yàlla soxla.
Xam nga déglu bu baax.
Ba pare nag sobe moom, loo ko gën a mën a moytu day gën.
Est-ce que xam nga ni Am sobe xala ci jullit, Yàlla mën na pardonner ku dul jullit, ndax àdduna yaa sijnul mu'min.
Bu ko bëgg de. Yow.
Sobe gu bëri gi da lay tëj rek.
Mais da lay tëj, mën nga am.
Yow Pawlish mi.
Xoolal, da ngay am alal, da ngay xëy rek.
Xaalis mais doo réaliser.
Kaasu café sax mënoo ko, doo ko mën jënd sa bopp.
Man dama ubbi na ma de.
Xam nga benn jour fii, xam nga benn jour am na coow lu fi amoon, nga jékki-jékki fay.
Commencé fay, waaw.
Taal sa oto, booy bi la daan raxasal oto bi.
Kii la,
Raxasatu la.
Sa oto di poussière.
Pënd, waaw.
Nga ne xaaral ma daw ci Alima ak siyaasa.
Waaw, ma ñëw fi te ngeen taal ma, waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Donc léegi nag
Léegi nag xale yi, man am na samay morom yoo xam ne mënuñu.
Ñi ngi koy wax fii kay, internautes yi nee nañ dimbaliwaale nga leen, parce que am na ci ñoo xamante ne mënuñu.
Am na ñoo xam ne mënuñu, parce que man loo wax rek, xam nga man suñu borom loo wax dafa am lu tax ma ñëw fi. Am na ñoo xam ne mënuñu, te oustaz tamit am naa droit waxtaan ak wax bu sérieux ci dëkk baa ngi toj. Li tax mu war a toj, giwin yi, oustaz a ngi toj dëkk bi.
Lan ci?
Giwin yaa ngi toj dëkk bi nag.
Lan?
Giwin, lesbienne.
Ah, lesbienne.
Giwin, lesbienne.
Lesbienne, oustaz, xam nga lesbienne yow mooy ku jigéen ak jigéen.
Jigéen ñi
sëy.
Jigéen ak jigéen ñuy sëy.
Waaw.
Yuy sëy, waaw.
Émission boobu lañ doon def léegi nii.
Léegi nag li man su may damay summee ko waxtaan ak ñoom tuuti. Waaw, xaar ma summi sama yére.
Alima du caaxaan de, Yàlla xam na ne bu juumee 2 heures du matin la ma ko.
Dama ko sama xarit la, moom rek moo may teg ci Moom rek moo may teg ci diine barki.
Gis naa nga def.
Moom moo bëri.
Ni ko bul ko defat.
Moom moo bëri sobe rek dafa xew.
Maanaam jigéen Maanaam jigéen boo xam ne ci moroomu jigéenam rek la mën a yëgee plaisir, la mën a yëgee bànneex.
lay yëgee bànneex.
Dafa am sama benn xarit bu sëyam tas dem ci guddi, fa laa nekk ba 4 heures du matin.
Lu ko tax?
Bu wax turam de, dégg nga.
Ousmane Diop jaram tudd Fatou Fall. Léegi li tax mu tas mooy lan? Ah.
Ah.
Parce que damay wax logique, parce que moom mi ngi Europe, dafa ñibbisi gis jabar ji jeex tàkk, te ba muy dem dafa bon état, jabar ji ëmbut, jabar ji deful ménopause, jabar ji kiiwul.
Planning.
Avorté wul.
Avorté wul.
Deful planning, te ba muy bàyyi jabaram ci dakaa bàyyi ci versam ci ndawam, parce que ñoom ñaan bañ nekkee xale la ko doxaat ba tey te ko këram, jabar ji xamul dara.
Maanaam moom bi mu takkee ndaw si jëlagu ko.
Jëlagu ko.
Waaw.
Dakaa ñëwoon pour jël ci ko.
Waaw.
Far ñu jëlal ko ko.
Ku ko jël?
Xale jigéen ñi jëlal ko ko boppam.
Ah, luy wax nii.
Barki alxuraanu karim, billaahi wallaahi laa la wax.
Waroon.
Sama xarit bi woo ma dem 4 heures du matin, ma taal sama dem këram, gis ko mu toog di jooy jooy, jabar ji tamit assumé di jooy jooy yu metti.
Di jooy ma ñu waxtaan, mu ne ma Pawlish, sama benn xarit bu jigéen Roxoy Diop moom ma.
Ay waay.
Pawlish, bu tudd tur.
Ah, jël tur, ok.
Waaw, del wax rek. Bu tudd tur, télé lañ nekk.
Mu ne ma amul problème, mu ne ma Pawlish, ma ne ko waaw, mu ne ma sama xarit bi moo ñëw sama kër di ka di kaf ak man, di ma wooyee ma puce. Ma puce, ma puce, di ko wax ma puce, ñu commencé folante affaire yooyu. Ngeen mën naa wax, ah, ngeen baal ma rek.
Waaw, ab da ngay abrégé rek des fois bu la neexee.
Ah waaw, baaram xam abrégé ko, di commencé baaram affaire yooyu, yaa commencé ba xale bi ndawam yàqu, xale bi nekk giwin léegi.
Fekk jëkkër ji ñëwagul.
Jëkkër ji ñëwagul. Xale bi, barke rasulillahi, ba ma koy gis ni mu meloon, da nga naan kii moo dàq ci lu Yàlla bind. Te moom Mi ngi dëkkoon Kër Massar.
Dafa dem ba vice bu dugg ko quoi.
Faram bi giwin bi.
Waaw.
Mi ngi dëkk Mamel. Daal koy proposé ne ko il faut nga wax sa jëkkër dëkk Mamel, parce que xale bi léegi vice bi topp na ko. Mu force jëkkër ji ba jëkkër ji dëkk xool ko Mamel. Nga xam ne ñoom léegi ñooy imposé seen.
Maanaam dañuy jegeyantoo.
Ñooy imposé seen gel fi ñu dëkk. Pour sa jëkkër liggéey 10 heures, ñoom dañuy ñëw 8 heures nekk ak yow. Te en plus ñoom seen i baaraam am na lu ci, am na daal lu ci ne daal, xaw ma lu ci ne.
Lu ci ne.
Non, day bu nekkul paaka nekk na seen mel ma, parce que bu ko dugal day ubbeeku, musuma gis su mel nii. Kon nag non, waaw, parce que non, parce que Oustaz.
Ndiol, ñu fàttali, Ndiol, ñu fàttali ah.
Oustaz, Oustaz, affaire giwin. Oustaz, parce que ñun dañ parce que bu ñu waxee góor jigéen.
Ndiol, nañ fàttali, waaw, xaaral, xaaral, nañ fàttali boisson bi ñu tiim, parce que ak waxtaan bi ñuy waxtaan ak boisson bi ñuy teg, yaa nit ñi mën nañ teg lu kii la.
suñu waxee
Boisson bi amul benn alcool.
Amul alcool de, naanum alcool de.
Fàttali ñu boisson bi, xaaral, xaaral, ñu fàttali ñu boisson bi, Ndiol.
Mais Sénégal mais
Non, bilaay de, Pawlish, on a le temps.
Mais dañuy waxtaan logique.
Pawlish, on a le temps de. Yow foofu foo nga def dafa baax.
Daa am solo.
Eh
Lu am solo nga nekk nga nekk.
Lu am solo
Li ngay wax nii, xoolal, dañ ciy jël suñu temps ba mu neex.
Ok. Boisson bi amul alcool.
Waaw.
Amul alcool, zéro alcool la.
Amul dara.
Boisson fruitée cidre bio.
Boisson fruitée cidre bio.
Waaw.
Boisson fruitée cidre bio. Noonu la tudd. Am na ñetti parfum nag, ni ngeen ko gisee nii.
Dafa neex sax.
Bii bu xonk bi moom mooy pomme fraise bi. Am na boo xamee ni c'est à base de pomme, am na boo xam ne c'est à base de pomme rouge, zéro alcool.
Ndiol, yëkkati ko tuuti, Ndiol.
Voilà, boisson fruitée cidre bio.
Ah.
Bii moom mooy pomme fraise bi.
Waaw.
Ah. Bii moom mooy pomme rouge bi. Bii moom mooy pomme bi.
Pomme mag na bi mooy 150 millilitres bi.
Voilà, moom tam Bëgg nga ci benn.
Bëgg naa ci benn.
Numéro yi laa lay jox léegi nii, ay ak ñi mel ni yow. Bu ngeen ko bëggee, mën ngeen a woote au 77 090 60 04. 77 090 60 04. Wala 77 090 10 12. 77 090 10 12.
Di fàttali Waaw, di fàttali ni ñu ko defee mu nekk fruit, noonu la amee cidre.
Zéro alcool.
Cidre, mag ñi xam nañ luy cidre. Cidre dafa nekk benn genre vinaigre la boo xam liquide la boo xam ni lépp loo xam ne xeeti cholestérol la wala boog xeeti graisse bu baaxul bu ne sa yaram da koy dindi. Wala boog it nag ballonnement du ventre, maanaam sa biir bi di am air, da koy dindi.
Day digérer facilement.
Wala boog it nag ngay lekk mu yéex a rees, lu baax la. Donc dañ ko jëndal mag ñi, jënd ko ñu nit suñu kër. Bouteille bi gis ngeen ni mu rafetee, taaru lool, cérémonie yi moo ci gën. Donc mi ngi noonu, boisson, mi ngi boisson cidre fruité bio la tudd.
Fruité, cidre
Te société bi nga xam ne moom moo di Cidre Universel Trading indil ñu ko. Boisson bi mi ngi jóge ba Suède.
Trading.
Mi ngi noonu. Voilà, Oustaz wax na lu am solo. Parce que léeg da ngay gis, parce que da ngay Des fois da ngay gis jigéen boo xam ni musul dund loolu, musul xam ni, musul yëg caf ka ci moroomu jigéenam.
Lu bari léegi.
Mais jigéen a koy fekk mu toog ci néegu ndeyam, mu mëne ko ci ay kaddu ba yóbbu ko ci niveau boo xam ni da koy fekk si ca la mu nekk. Muy maanaam Waaw, ba mu am vice, maanaam bànnee xam mi ngi koy mën a yëgee rek ci jigéen.
Ba mu am vice bi.
Te ñoom li tax ñu garaaw ñoom. Ma góor benn yoon lay daan wala ñaari yoon, ñoom dañuy daanu ay ci 14 fois, ñoom rek ñoo ko am ci àddina.
Ah.
Waaw.
Xam nga suñu
Parce que ku lay daanee ñaari yoon ak ku lay daanee 14 fois foo jëm?
Voilà, Pawlish.
Su daanee 14 fois nga jëm de.
Sunu émission sànq bi ci lañ doon waxtaane xale bu jigéen bi ñëw def temam. Nee na ci àll bi lañ daan nekk di wut mat moom magam bu jigéen. Magam bu jigéen bi day am habitude, nee na ma musul xam loolu, daf koy simi ba mu set, di fo ci kawam ba yëg boppam moom mag. Muy dem ak loolu.
Am na ba ci àll yi kon.
Loolu ñaari Pawlish, xaaral, jigéen la de, mais magam bu jigéen moo koy def.
Dakar laa foon la am.
Dem na ba nii am na borom kër, mais nee na moom am na borom kër, mais mënul yëg ci moom bànneex.
Déedéet.
Maanaam borom kër bi mënu ko satisfaire.
Déedéet.
Borom kër mënu ko satisfaire ndax borom këram day gaaw yëg boppam.
Kenn mu leen a satisfaire ñoom.
Mu koy nee na dina ko xaw a rëcc la léeg-léeg ci raay yi mu koy raay ak lu ma mënta wax. Mais
Waxoon nag oustaz, da nga koy wax nag waaye oustaz.
Lan mooy solution bi période bi?
Mais moom ku jigéen ki dafa day yëg bànneex ci beneen kii ci.
Ci jigéen.
Nee na mënul.
Waaye déggoo ma ni la.
Jigéen te benn te ci magam moo ko daan def, jóge na ca nag ba mu ko defee.
Moom comprendre de yéen.
Defaatu ko ak keneen.
Defatu ko keneen.
Yéen comprendre leen de.
Mais nee na ba tey jëkkëram satisfaire ko.
Oustaz, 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 ñoo mais xamoo Oustaz, Oustaz, ñoo bul ci daanoo kenn du leen ci jëlee, parce que ñoom dañ ciy daanu ay 14 fois. Ñun ñaari yoon lañuy daanu di jigéen, ñun dañ ciy daanu ay 14 fois. Ñoom bànneex bi ñu yëg ci jigéen mosuñu ko yëg ci góor ci àdduna, parce que ñoom ni ñu koy defee bon, dañu yore paaka, yore semmiñ, Yore bool, lu leen ko yónni di ko dugal seen lu ay bool, ay carotte, ay ñambi suukar.
Paaka. Ñambi fu muy dugg?
Ay c'est-à-dire ay mbiib, ay concombre, fu leen ko doon ay concombre, ah, ay basante, basante, basante bu duggee taar foo jëm, ay basante, ay neew, loolu bu duggee taar foo jëm. Non, te ñun ñi duñ doon am na ci mbatul basante, du dëgg. Ay ñi carotte la doon, ñi mbiib, ñi ay kuddu, ay luus. Yaa ngi man kon nag kon ni ñuy créé.
Ñi ay libiton.
Ay libiton, ay ma ñoon alxuraan. Kon ni ñuy teree góor jigéen ñi ci dëkk bi na nag ñi yor diine ji nu ñu tudd ñoom kii Ousmane Pa nu mu tudd.
Waaw.
Waa Jamra nu ñu tudd.
Waa Jamra, waa Jamra.
Waa Jamra tamit nañ jóg dox ci lii, parce que dëkk baa ngi toj de.
C'est vrai.
Waa Jamra nañ jóg ni ñuy teree góor.
Léegi sa xarit bi nu mu mujjee ak soxna si, mi ngi ko bàyyi ci kër gi wala wàcc na ko?
Déedéet, parce que dama ñëw pour tëdd moom fekkul dara ci moom.
Subhanallah. Te jigéen a ko ci
Mu ne ma Pawlish, lii nii nekkul lii dugg ci taat, nekkul sulu dugg ci taat, lii am na dugg. Ma ne ko ñii, ma ne ko lii du sulu de, am na dugg ci taat bi lenn. Ñu ne Ay semmiñ.
Ay semmiñ.
Heureusement ba Yàlla dimbalu ñu, Pawlish làmmiñam tekkee.
Set na de, set na de, damaa bëgg wax lu leer ak set.
Yow Yàlla moo xam ni.
Mais Mais dafa garaaw.
mu jël sa làmmiñ bi def ko.
Yàlla du jum, Cheikh.
Non.
Yàlla.
Mais dafa garaaw. Kon giwin yi Kon giwin yi.
Dafa ñoo xam ni.
Ah.
Ndey sa waxi giwin la ñuy wax lu am solo. Yéen pourtant maa ngi wax barki salaatul faatiha laa la wax.
Te puis li gën a garaaw
Sama xarit bi dina ma yeewu, man nelaw ma, parce que fii laa ko mën a waxee. Te fii ma waxee day jàll.
Te xam nga Sénégal boo xoolee Sénégal dañuy focaliser Sénégal dañuy focaliser benn affaire, góor jigéen, góor jigéen.
Barki alxuraanu karim.
Mais pourtant.
Mais giwin yi mais
Noonu la fi loolu amee.
Dëkk baa ngi toj ndax
C'est vrai.
Ak ma
Mais li ma la wax sànq, lan mooy solution? Mënu am solution.
Ah kay, am nañ solution bi de.
Taxawal ci micro bi, s'il te plaît.
Oustaz, am nañ solution bi. Kon ni waa Jamra taxawee ci waxi góor jigéen, taxaw ci mooy ci nañ taxaw ci waxi giwin, parce que bu ci taxawee mun naa am Sénégal, mun naa. Mais xale bi ay giwin lañ, xale yu bari laa wax, billaay ku ci takk sa jabar, barke alxuraanu karim, boo ko sàmmul.
Am na ku ma yónnee message léegi ne ma ñi ci ëpp sax mooy ñi am jëkkër.
Déggoo man la, waaye déggoo man la, boo takkul sa jabar, boo takkee sa jabar te sàmmoo ko, wutoo 14 gardien teg ko ci kër gi, ah, jël kànnaar ca caabitaar bi, boo amoon saal faram bu jigéen dina ñëw ci kër gi, billaay wallaay. Te ñoom vice bi ñu am, ñoom rek ñoo ko am ci àddina. Des fois da ngay takk sa jabar, barke alxuraanu karim, billaay wallaay, sëy ak moom ci kër gi, boo liggéeyee 10 heures ci suba, 11 heures faram a ngi ñëw ci kër gi. Te ñoom ni ñuy baisé dafa garaaw, lu la ñuy daale bu ñuy ñëw.
Ay carotte ak ay
Ay carotte, ay ñaambi suukar, ay basante, ay new, ah, ay new, ay pataas yu gàtt yooyu di jógee.
Ay
ay sémmiñ, ay jaasi du ko jaasi bu duggee taat. Yow mi ko góor ki boo ñëwee des fois nag oustaz.
Oustaz nag, Oustaz nag.
Oustaz nag, oustaz, waxi diine, affaire diine la.
Bi digluwul lii de.
Des fois nga takk sa jabar.
Débat bu ne war nga ko mën a débat.
Des fois nga takk sa jabar.
Da cee wax.
Oustaz, des fois nga takk sa jabar ñëw, xale bu jigéen bu jógee fa, nga liggéey 10 heures suba.
Xaritam ñëw.
Xarit ko ñëw beese ko ba sa àdduna yàqu, dugal ci ay sémmiñ.
Te li gën a garaaw mooy doo ko jot. Tey li gën a garaaw mooy bu jigéen seet see sa soxna Alima, doo njortu ci moom loolu. Même gardien bi ci kër gi tey mën na jàpp ne xaritam a ñëw, fekk ki ñëw yàq na ko ci diggante bu
waa léegi seen Waa léegi seen image xam nga la, dañuy sol jëmp, dañuy sol ñoo xam ne dañuy sol tubéy.
Maanaam dañuy sol comme góor.
Dañuy sol comme góor, jëmp jëmp lañuy sol, mais suñu borom su Yàlla mën a weer doomu aadama.
Dëgg la.
Ak loo nekk jigéen jigéen, ak loo tàggalu ak loo tàggalu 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 tàggalu, boo nee bëri ci kër di nga xam ne kii giwin la, parce que seen secte moo garaaw.
Ñëwal nii ci micro
Mais nag Pawlish, Pawlish, loolu boo ko defee.
Bu la nuyoo Waaw.
Mën nga tamit juum bàkkaaru. Du jigéen bu sol jëmp rek loolu, parce que am na jigéen, xar xar, am na jigéen ñoo xam dañuy football, dañuy dem ba vice football dugg leen, mais teewul dañuy am far.
Laa ilaha illallah. Zosi, yow Zosi lay wax wala ko Zosi.
Waaw.
Ay bu retaate.
Nga ni?
Yow Zosi, Zosi ngay wax, Zosi.
Waaw.
Putain.
Ba pare kii nee na ce qui est grave mooy ñoom neexu ñoo xàmmee ba, c'est-à-dire ñi ñuy wooyee borom ñaari tur yi sax parfois nga gis ñu xaw a tuuti.
Ñu xàmme, mais dañoo garaaw.
Mais noonu ngay amee gis góor goo xam noonu ngay gisee góor goo xam ne dafa am jabar, ami doom, nekk gentleman, te fekk dunq la.
Mais Nekk Mais te xam lu ma jaaxal.
Ah waaw.
Bari na.
Am na ci ay góor Ay ay
Mais dëkk bi li ci ne yëpp. Dëkk bi
du jigéen.
Bisexuel.
Dëkk bi li ci ne yëpp moo bari. Dëkk bi li ci ne yëpp. Kon nag ñi waa Jamra nañ wax ci giwin yi, parce que des fois nga sëy sa jigéen.
Mais kaay ma xamal la dara, Pawlish.
Non, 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 waxuma
Pawlish, Pawlish, Pawlish.
Damay
Pawlish.
Waaw, allez, vas-y.
Déglu ma fii, dafa am ñoo xam ni Cheikh boobu rose bi bëggoon naa ko de, Cheikh Sarr. Mais Cheikh, Cheikh, wuy ma.
Naa foo ne.
Dafa am jigéen ñoo xam ne Alima, Seex am na yow gëj naa gis sama bopp de. Seex wi ma.
Ma xel la.
Ah, benn butéel bi yow rek yaa ko naan.
Dëgg ah, moo ma jaaxal, man benn kaas laa naan.
Non, dama lay waxal rek.
Non, ñoon lii dama ci gis loo xam ne.
Waaw, dama lay waxal rek.
Cidre bi dama ci gis loo xam ne man nag surtout bii moom dama ko gën, moom laa gën a bëgg.
Déjà Pawlish benn kaas la naanagum, doo desal Pawlish.
Waaw, man mi naanu ma ba tey.
Maa ngi émission la.
Ops Oustaz.
Waaw.
Lii saa yi il faut réew mi xam ko.
Mais Seex, ma xamal la dara. Seex, ma xamal la dara tey, borom ñaari tur yi Alima.
Ah.
Mën nga ko gis, xàmmee ko ndax ay gestam.
Doo leen xàmmee
Waaw.
Mais li muy wax ni giwin la.
Mais du ñëpp de.
Xel mënul ñaw.
Mais li ci ëpp.
Des fois ni sol grand
la.
Oustaz.
Bu dee
Mais Seex, xel mënul ñawee noonu.
Oustaz, des fois da ngay gis koo xam ne
Des fois ni sol grand
Seex ma ko toppee du ma naan de.
Oustaz, da ngay gis koo xam ne salle sport lay nekk.
Waaw.
Da ngay gis koo xam ne salle sport lay nekk.
Waaw.
Day sport. Nekk gentleman, am pectro, am avant bras lépp, am pectro, avant bras
Wul Seex.
Jantal.
Ceena jantal xoolal mel na loolu ñu ngi ci bagage yooyu.
Te man li ma jaaxal ci giwin, li tax giwin garaaw. Xam nga mooy lan ah?
Mooy?
Li tax giwin garaaw. Oustaz, oustaz.
Mais di nga ci am ay xarit yoo xam da nga xam ne ñii say xarit lañ, ci la ñuy yëngu.
Mooy yow.
Mais ñoo xam ne duñu la ko nëbb daal, dañ naan la
Boo may nettali lépp li ñuy def, sama àdduna day tukki. Damay jooy, damay fanaanoo jooy.
Yow mi ndax loolu.
Non.
Waaye lu tax ngay fanaanee jooy ci loolu te ma wax la teggee sa tànk fi nga ko teg?
Non, man nekk man du man nekk man damay baiser, mais du ma góor jigéen, du ma ne nekkuma giwin, mais baiser moom ñëpp a koy def.
Déedéet, bul wax ñëpp a koy def, neen rek yaa ngi naaw, bul ni ñëppay naaw.
Ay ah kon oustaz, kon je m'excuse, bu dee yow, bu dee kenn, bu dee waaw, man maa ngi baiser moom.
Loolu ngay wax.
Ay ci jërë ngeen jëfati mbokk auditeurs u Zik FM, di kontaan bu baax a baax ci internet yi nga xam ni ñu ngi wétali ko ci page officielle bu Zik FM. Merci beaucoup la Sen TV, ñu ngi seetaan fu ne ci àdduna, diggante Dakar, Thiès, Louga, Saint-Louis, Kolda, Diourbel ba Ziguinchor, Matam, Tambacounda, Fatick ba Sédhiou, gaa yaa ngi wétali ko Zik FM, gaa yaa ngi wétali ko tamit Sen TV, ñu ngi wétali ko ci page officielle bi. Jërëjëf DJ Padros, ñu ngi laa béggee. Neex ba fi ngeen toog, mi ngi neex ba fi ngeen koy seetaanee. Jërë ngeen jëf auditeur u Zik FM, jërë ngeen jëf internet u Zik FM yi ñuy wétali ko, waaye tamit ñi nga xam ne ñu ñuy seetaan ci page officielle bu Zik FM ak Sen TV, di kontaan tamit ci téléspectateurs yi nga xam ne waxtu wi ñu ngi ñuy bàyyi xel. Ndoon ñu fàttali maanaam sponsor yi ñu àndal lu ci mel ni waaw, yow da ngay ñëw fii, yow da ngay ñëw fii.
Oh, Waaw, maa ngi télé bi.
En attendant comme ça ñu fàttali tamit sponsor yi nga xam ne
Jeex na, jeex na.
Ba xam nga man Premier fan Pawlish la.
Mais Cheikh, mais Cheikh, man ma jaaxal. Cheikh da ngay bañ a mais Cheikh.
Ba mu toog
Waaw, kii ci armée doon
Dama naan la. Pawlish.
Toog ni jàkkaarloo moom rek.
Bu ma waxee xel mën naa ñaaw. Mais léegi la ne ma oustaz, lii Pawlish di wax bàyyi leen ko xel. Mu ngi yàq dëkk bi.
Yàlla nañu Yàlla musal.
Yàlla xam na ko, mu ni ma xoolal ndaw si, mu ni ma te ni muy waxee ni noonu la jigéen ñi di jeexee.
Yàlla
Mu ni ma xale bi jëkkër ji newu fi, mu ngi Europe, mais xale baa ngi jeex tàkk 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 ndax Cheikh doo wax.
Ni lay defa tax.
Ah.
Mais Cheikh, nit kàddoom bu ko rëcc waratul dund.
Ah, man de wax dëgg Yàlla, man pour man.
Daw bànneex yoo xam ne doo ko wax de.
Ah Pawlish.
Non, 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 dama koy wax.
Man pour man, boo dee dund benn injustice.
Waaw.
Maanaam nga nekk xale, sa nijaay, nga nekk xale bu góor, sa nijaay bu góor nekk ci kër gi di la sàkku.
Mais te seen nijaay bu jigéen daa am.
Moo may yëm.
Alma loxo Cheikh, li ngay naan muy mbaay ma njaral la ci ndox.
Waa léegi nga nekk xale bu man nga nekk xale bu jigéen.
Waaw.
Waa léegi nga nekk xale bu góor ci kër gi.
Waaw.
Sa nijaay nekk ak yow ci kër gi di la sàkku te ñeme woo wax. Bu yàggee nag càkku gi mën naa dem ba neex la.
Waaw.
Day neex.
Yaa ngi déglu? Mën naa dem ba neex la.
Li mu nettali nii.
Waaw, Mais
Ki jëkkëram ñëw fekk ay sémmiñ ak i paaka jaar fa.
Waaw, mais boo dee jigéen, nga nekk jigéen, nga am sa benn moroomu jigéen boo xam ni, mais loolu amoon na fi.
Alima ñoom laa bëgg na nga de.
Loolu amoon na fi, loolu jaaroon na tes.
Loolu
Te man
Jaaroon na tes ndaw si.
Waaw.
Ki ko dugal ci génn gi may dund. Daa dem ba naan xelu ndaw si, da koy dem ba di ko menacé.
Ah, xoolal loolu.
Mujj gi mu xamal seen waa kër ni kii sama gel la, dama ko nopp.
Noonu la ñuy def yow.
Heure boo ko soxlaa day ñëw par la force.
Waaye moom
di ko indil ay jam.
Maanaam waa kër xale bi mu nopp la xamal loolu.
Dafa dem.
Waaw, léegi dama lay wax. Cheikh Sarr, léegi dama lay wax, sëñ bi, man dama lay wax.
Lii baa jàmm la.
Barki rasulillahi, dañ ciy jooy di ci xeex. Barki alxuraanu karim.
Ñan ñoo ciy jooy?
Jigéen ñi dañuy bëggante, c'est trop. Te man li ma gën a jaaxal Dañuy nobante.
Te dañuy nobante dëggantaan.
Yow kon yow boo saanee Saint-Valentin bi, xale jigéen ñi ni ñuy joxoon ne seen moromu jigéen ñi cadeau, musuma gis ay or, ay te nga gis ko takk jënd ay takkaay or jox ko moromu jigéenam. Man damay wax.
Mais man loolu damaa jàppoon ni natt la. Bu ñuy doxal ñoom seen biir rek.
Du natt nag, seetaan yee natt, seetaan yee nattante seen biir.
Seen lan?
Seetaan yee nattante seen biir. Du natt mbootaay, du nattu tegg, du natt xaay. Ñoom tey li ma jaaxal ah, ñi ciy dund, ñi am jëkkër yi gën a ëpp nag ci pour dund gi.
Wala ki am na ku yónnee message sànq, loolu la wax. Dana ñu ci ëpp dañoo am jëkkër.
Non, man ki ma woo léegi nii ki ma
Mais nag Alima, la plupart, la plupart, kaay ma wax la benn affaire, la plupart jigéen ñi des fois lu ñu dugg lu ci ëpp ñun góor ñi ñoo leen ciy poussé.
Ci naka?
Comme na.
May ma.
Allez, vas-y, allez, vas-y.
Waaw, dëgg la, sama xel a ngi ñëw.
May ma.
Waaw.
May ma.
Yow bi ngay doxaan xale bu jigéen bi nga koy doxaan.
Waaw.
Wax ju neex ji xale bi daan dégg.
Waaw.
Yu neex yi nga ko daan defal. Fi nga ko daan yóbbu di ko gate.
Waaw.
Nga fexe ba xale bi lekk sa ñeent ak tranche ñëw ci kër gi.
Waaw.
Bi mu ñëwee ci kër gi, jot gi nga war a def ci moom defoo ko benn. Yow ku góor ki. Kàddu yu neex yi nga ko daan wax waxatoo ko ko. Maanaam bégal gi nga ko war a bégal dëgg dëgg dëgg. Satisfaire ko dëgg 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 amatoo jot.
Kenn mënu leen a satisfaire, ma wax la nag, ñoom kenn mënu leen a satisfaire.
Waaw, non, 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 bu wax loolu.
Mais Cheikh.
Xaar rek, waxuma giwin yi.
Satisfaire yomb leen de.
Wax xaar, bàyyi leen ma pare rek.
Jigéen c'est la jigéen satisfaire yomb ko.
Bàyyi ba xoolal.
Ñoom ñii satisfaire jigéen daa yomb.
Xam soo
Xanaa ñoom ñooy am ngor rek, ñooy am ngor rek naan la bébé s'il te plaît. Ay foncé.
Waaw, xaaral.
Léegi Lich bàyyi ko moom mu daaneel.
Ay foncé affaire yooyu, mais satisfaire leen.
Xaaral mu daaneel.
Allez, vas-y, pas souci.
Yaa ngi dégg, maanaam jigéen bi nga xam da nga ko takk indi ko ci kër gi, ni nga ko war a satisfaire, satisfaire ko. Ci wàllu ci kaw lal bi. Beneen bi ci tege, maanaam temps bi nga ko war a jox joxoo ko ko. Maanaam ñëw di ko complémenté. Maanaam di ko naan ko li nga sañsee. Vraiment, xam nga loolu.
Di ko soulager ci amour ak yooyu, waaw.
Loolu day téye loolu day téye jigéen. Jigéen yu bëree ngi ne seen biir néegu sëy, am jëkkër am far, seeni góor yee leen ubbil loolu. Xam nga lu tax? Tey jii man su ma amee jabar, sama jabar jot bi ma ko war a joxuma ko, mu génn santeeg benn Pawlish Mbaye. Boo xam ni Pawlish mi nga xam ni yoonam nekku ci, buñ bojj ak bu ñu bojjul xamu ko.
Dëgg la.
Day romb ndaw si, romb ko mu apprécier ko loo xam ne ndaw si mosu koo dégg wala gëj na koo dégg. Mu romb la nga ne ko yii mais soxna si tubaab fa kan la tu bas le beurre.
Damaa jant la.
Wala boog yii xam nga.
Il est
Wax jooju nga wax ko rek mu dugg ci bopp xale bu jigéen bi. Même su fekkoon ni si Mën na jëlanteeg Pawlish numéro.
Psychologiquement. Numéro.
Du xamal ne Pawlish am naa jëkkër.
Waaw.
Wala mën na sax xamal ne Pawlish am naa jëkkër.
Waaw.
Parce que am na góor ñoo xam ne jigéen ju am jëkkër moo leen gënal. Léegi nag su boobaa loolu mooy indi yenn yi nag, moo tax ñun góor ñi, il faut ñuy jox suñu jabar yi tamit jot. Di leen may benn temps.
Mais jot ba ci géwél.
Mais Cheikh, sëy communication la.
Waaw.
Yow ku jigéen ki, bu fekkente ni ku góor ki amul xelu yegg fenn fi.
Yow nga yeggal
Da ngeen di toog ngeen waxtaan.
Alima, am na góor ñoo xam ne tey Seex, am na góor ñoo xam ne dinañ Seex.
Am na góor ñoo xam ne luñ bëgg.
Seex, Seex.
Ñoom père rek.
Ndior.
Seex.
Ndior.
Ah.
Ndior. C'est bien vrai que ne tool, c'est bien vrai que ne tool boo yàgg bay, xam nga tool boo yàgg bay.
Waaw.
Da ngay dem ba jot gi nga war a jot am sax pour bay tool bi dootoo ko def.
Nga bay la ko sa bopp.
Parce que sëy ci kaw lal. Maanaam ci kaw lal sa soxna. Bu ngeen waree seq mel ni mbir dañ loolu dañ ko war a liggéey.
Lu ñuy préparé
Comme ni signature contrat di amee. Mbër yi bu ñu dee balaa ñuy bëri day am ay signature contrat, am ay face to face, ay waxante.
Waaw.
Mais yooyu dafa bokk ci dafa dëpp de xar-xar.
Cheikh Anta ngi participé lu garaaw.
Yooyu dafa bokk ci jëflante bi ngeen war a jëflante. Bu ngeen demee ba suuf
Cheikh nag dëkk bi nag waxante nag Cheikh gi dina fi jàmm.
Wolof nee na ki war a neexal bëccëg.
Parce que ñi war a waxante seen xarit dalul.
Point yi nga xam ne xam nga ko ci moom mu nekk ay points yu sensible. Nga fay jaar di fa jaar di mocc.
Muy jigéen ñi jaar nañ fu yàgg, point bu sensible jigéen ñi yàq nañ ko bu yàgg.
Man de Pawlish mi xel mi yàqu.
Maanaam jigéen ñi yàq nañ seeni moroomu jigéen ba yàq seeni sensibilité.
Yàq yàq na point bu sensible Xoolal, yàq na point bu sensible ci jigéen parce que ni ñu koy defee moo garaaw sëñ bi. Xoolal.
Mooy jaasi yeeg sëñ
Oustaz. Oustaz, xaaral ma dimbali ma ngi dem Rasulaay. Des fois da ngay nekk sa jabar, exemple ngay nekk sa jabar yéen ñaar, te yow nga liggéey ba wàcc sonn, indi ko takkaay or, indi ko lépp, nekk ak moom, ku nekk ci kaw lal bi, yaa ngi flirté moom, li ngay flirté ku jigéen ki sentir ci dara parce que
Parce que tàmm na moroomu jigéenam.
Sëñ jaar na fa ba yàq seen ba jaar ba yàq Ak jaasi du dëgg.
Ak jaasi.
Léegi yow ku góor ki yaay ñëw bébé flirté ak moom su xam nga ñëw dana mën a def semblant. May ma jigéen bu naan bébé s'il te plaît foncé foncé bébé baisse beaucoup.
Am na.
Bébé foncé baisse beaucoup. Jàppale baisse woo dara, foncé woo dara, li nga ko bàyyi woon yóbbu nañ ko bu yàgg. May ma xale bi Da lay jox ay calmant, bébé si baisse beaucoup, bébé foncé, bébé formé, bébé jàppal ni fogoo dara.
Maanaam da lay nax, da lay jox ay calmant.
Yaa ngi comprendre? Yow fogoo dara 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 dara.
Am na jigéen ñoo xam ni barke Yàlla ba ñu gëjee yëg bànneexu sëy kenn moom xamu ko parce que ña ñu nekk duñ leen jox jot ga duñ leen jox temps ba nañu wax dëgg.
Waaw, parce que Daa góor gu bindee, daa góor ñu bindee noonu, am ñoo xam dañoo gàttale, am ñi ndaw le, am ñu xam am kenn satisfaire leen yombul nag. I ma wax la nag, satisfaire leen yombul de.
Mooy non mooy Non.
Yombul de, yombul de. Satisfaire jigéen yombul de.
Non, loolu mooy jigéen ji nga xam ne mooy jigéen ji nga xam ne.
Xanaa nga def loo mën rek.
Non.
Waaye satisfaire leen yombul de. Loolu laa
Mais Oustaz, loolu lu ci diine wax?
Mais Cheikh, sànq wax naa
Nga muñ.
Loolu mooy jigéen ji nga xam ne Loolu mooy jigéen ji nga xam ne ñam na guinétisme.
Diine daa xam lu ñu wax nga muñ.
Voilà.
Jigéen bi ko ñam góor pour satisfaire ko du yomb.
Mooy li ma la wax sànq. Parce que tey sunu temu tey, sunu temu tey.
Loolu mën naa nekk.
Xoolal xale bi tey mu ngi ko tàmmee ci àll ba, pourtant tàmmee wu ko biir Dakar. Mais mu ngi ko tàmmee ci Xaaral yow, bi muy jëli mat.
Àll yi xam nañ loolu yow.
Giwinoos.
Mais jëkk magam bu jigéen bi ko tàmmal fan la ko tàmmee?
Waa ko àll ba xam nañ yooyu.
Waaye yow góor gi ne léegi nag taamu jigéen di taamu moromi góoram.
Man daal giwin siiw na nag. Giwin siiw na de.
Waaw, mu ngi noonu nag.
Mais yal na Yàlla La hawla wala quwwata illa billah.
Gis nga Alima. Ñaanal Yàlla rek saa yu julli li nga wax ci ihdina siraatal mustaqim, baat boobu ngay répété ci julli juróom, ñaanal Yàlla mu def ko ci yow. Gis nga ihdina siraatal mustaqim boobu, gis nga Seex, est-ce que xam nga ni bari na luy dal jigéen, pour man faiblesse moo ko teg.
Te noonu lay rafetee.
Complexe.
Très bien. Cheikh, bari na luy dal nit, complexe moo ko ko teg. Complexe moo baaxul. Am na koo xam ne mu ngi tox lii, nu mu tudd? Am na kuy tox chicha, gëmu ko de, mais complexe bi mu dem ci benn jotaay.
Parce que gis na Coumba Sall di ko def rek.
Voilà.
Moom pour moom daf ko war a def.
Voilà, wàllu li kii di wax, nu mu tudd, giwin la. Tey am na jigéen bu koy def, complexe moo ko ci dugal. Parce que dem na fenn ñu imposé ko, wala gis na lu mus a gis.
Mu yaakaar ni bu ko deful du bokk.
Lii tam li ñuy def nii te mu guddi la de.
Voilà.
Te mu bëccëg de.
Voilà.
Bëccëg dara kàmm na.
Voilà.
Alaaji, internautes yi ñu ci bari ñi ngi wax ni fi ngeen nekk point bu baax la boo xamante parce que Dafa bari léegi.
Point bu sensible la. Ah, dëgg la waa de.
Ah.
Alors.
Mais daal Ndione.
Am na ko wax léegi ne xale jigéen ñi. fu ne la ñuy yëgee ba ci ci douche yi.
Bàyyi leen ma. Bàyyi leen Waaw.
Yi ànd ak seen agresse yi.
Kan?
C'est vrai, ah. Ga affaire mboot yaa ngi génn de.
Ndione musical ma.
Ah.
Musical ma tuuti.
Non mais mboot yaa ngi génn.
Mais Cheikh.
Ay ci Ndione, ñu fàttali ñu fa, non, non, Oustaz bul dem.
May xaar ci suuf.
Oustaz.
Xam nga giwin ñi ngi may woo di ma menacé.
Ñu ngi ànd ak boisson bi.
Xam nga giwin yaa ngi may woo di ma menacé, gi nga.
Waaw, garaawul.
Barke yonte bi ñu ngi may woo di ma menacé.
Garaawul Pawlish, bàyyi leen rek.
Waaye déedéet, seen lépp laa yàq bu soobee suñu borom.
Lan la la wax?
Lii pour lan la? Ma ne ko sama bàyyi la ko moom fu ñu jëlee sama numéro. Waaye nag ma wax leen nag tey.
Waaw, Pawlish, xaaral ñu wax ci sponsor bi.
te Rafet gi ñu rafet ñoom yàlla rek ko xam.
Pawlish, xaaral ñu wax ci
rafet.
Dañoo rafet.
Laa ilaaha ñoo dàq may ko jox
Pawlish, baal Pawlish, baal ma ñu wax ci sponsor bi waay.
Il beauté bien, il charmante bien, ba pare mën a baiser.
Dañoo rafet.
Seen rafetaay ëpp na. Ba pare il baise beaucoup de.
Pawlish.
Ah oui, comme yow.
Ñoom non, bu jafe sama jigéen dañ koy baiser sax, bu jigéen boo amul sax li ngeen doo xar nga naan làpp guy bëccëg googu sa yaram da lay dóor lu lay def. Ñoom mën a baise waaye.
Ñu wax ci sponsor bi, Alima. Sponsor bi ñu àndal nga xam ne société bii di Sidou Universel.
Yow dootoo fi ñëw yow.
Sidou Universel Trading moo ñu ko indil fii ci Sénégal. Produit bi boisson la boo xam ne mi ngi tudd boisson cidre fruité bio, jóge ba Suède. Donc Sidou Universel Trading moo ñu ko indil ci Sénégal. Nekk boisson boo xam ne dafa bëri ay ferñeent. Bii magnum la, mooy 150 centilitres bi. Ñu ngi ko defaree à base de pomme. Beneen bii ñu ngi ko defaree à base de pomme ak fraise, maanaam cocktail la. Bii ñu defaree ko à base de pomme rouge, mais nag dafa am liquide bu ñuy wax, dafa am ferñeent bu ñuy wax cidre. Cidre boobu nag moom mooy tax, maanaam ak pomme bi ñu ko defaree mooy tax boo ko dee naan, lépp loo xam ne aju na ci wàllu digestion, maanaam ngay lekk te du rees, boo koy naan dina la ci muccal. Ay ballonnement de ventre, maanaam biir boo xam ne dafay am air wala boo git nag ay graisse yu ne sa yaram, da koy dindi. Donc boisson la boo xam ne daal bio la te amul benn alcool, sans alcool la, amul benn alcool. Numéro téléphone yaa ngi nii, ku ci woote mën nga jënd jaay mbaa jënd jëfandikoo ci 77 090 60 04, maanaam 77 090 60 04 wala boog 77 090 10 12. Numéro téléphone yaa ngi nii.
Mais man
Day doog suñu coupe bi.
Li ci gën a neex sax moom mooy cérémonie yi.
Mais Cheikh, man Yow doo naan ñamu suukar, mais damay gis léegi ngay naan kaas par kaas.
Waaw, man bëgguma ñam suukar.
Suukar si bariwul.
Parce que bii suukar ah suukar kiiwul.
Ah.
Amul sucre.
Dama gis ne li la Alima wax dëgg la.
Sucre bëriwul.
Yaa ko fi indi, yaa ko naan.
Waaw.
Dëgg la.
Bi moom dama ko yóbbu.
Lépp.
Bi moom dama ko yóbbu.
Nit ñi wax rek muy naan.
Waaw.
Man Alima, man Alima.
Bi moom dama ko yóbbu.
Ah non, oui ma.
Parce que bii damaa commencé digérer.
Amul benn problème, booy dem yóbbu, booy dem yóbbu, booy dem yóbbu ko.
Ok.
Yaa ngi dégg.
Wax leen ci gémmiñ gi tamit Rasulullah, wax leen ci gémmiñ gi, yaa ngi toj, wax leen ci gémmiñ gi, wax leen ci gémmiñ gi yàlla. Ah waaw, baax na rek, dëkk baa ngi toj de.
Mais oustaz.
War nañ si benn.
Jigéen ñi nga xam ne ñu ngi dund loolu ak góor ñi nga xam ne ñu ngi dund leneen li, en fait il faut nga jox leen yóbbal loo xam ne mën nañ cee sukkandiku ba am solution.
Alima, wa nafsu ka tifli.
Eh waay.
Xam nga li ñuy wax burdu.
Ndaf li ko tifli waay, xanaa waa ndaf li ko xaax ni ko.
Pawlish, da ngay déglu, d'accord, wala ma jug dem.
Waa ndaf li ko tifli waay, waaye nag waa ndaf li ko tifli.
Wa nafsu ka tifli.
Eh waa ndaf li ko xaax ni ko.
Cheikh, génne ko.
Ah, alxuraan, ok, allez, vas-y.
Eh.
Alxuraan.
Ah ok.
Noppi, maa Li may wax ni burdu la, xam nga burdu li Tijaan di wax Mawlaay Sali boobu ngay dégg.
Ok, tifli.
Du gàmmu jóg see.
Ah man Tijaan la, Tijaan la.
Taalibe Sëñ Babacar.
Voilà. Non, nekkatul taalibe. Génn naa Yaa ni ma génn nga fi, man ak yow taxawul benn jour.
Taalibe Sëñ Babacar laa de, barki yonent. Kaay ma laat, man Sëñ Babacar laa bëgg, barki salaatu.
Ay taalibe la bu yàgg, taalibe la bu yàgg nag, oustaz.
Mais
Sëriñ Babacar laa bëgg. Barki Muhammad.
Ngay julli. Ngay xam naa loolu wax nga ma ko ba taay, mais del julli.
Sëñ Babacar laa bëgg de.
Cheikh, gis nga borom burdu.
Taalibe Cheikh
Ak taalibe Soxna Ayda.
Borom burdu, waaw kay, yaa ngi doog a ñëw.
Soxna Aïda Diallo.
Waaw.
Soxna Aïda Diallo.
Yaa ma ko wax wala waxoo ma ko?
Waaw, te dañuy waxtaan soxna Aïda Alimoon laal nga fu sensible en fait.
Léegi yàq nga li ma bëggoon wax ci diine.
Déedéet, xaa ñu waxtaan tuuti parce que di diine la. Nit ki moom buy def lu baax, di joxe lu baax, Di dimbali nit ñu amul ñi, ñu ñàkk ñi, di dimbali taalibe yi, ah, di jàppale nit ñi lu bari bari, am naa droit ñu ñëw ba caw ne la jërëjëf.
Nee na li diine la.
Taalibe Serigne Babacar la, mais am naa droit bëgg Soxna Aïdara parce que dafa neex a bëgg, parce que nit kuy def lu baax, dimbali Sénégalais yi, di dimbali ñu bari bari, ñi xiif ñi, ñi feebar ñi, di dem ci hôpitaux yi, di dimbali ñi ñoo xam ne amuñu lu ñu opéré seen yaram yi, di dem ñoo xam ne ñi ngi ci police, amuñu ku leen jël avocat, mu leen jël avocat, di leen dimbali te Yàlla tax. Am naa droit ñëw ba ci yow ne la jërëjëf.
Oustaz Ak ñëwal war na ko tifli.
Wan nafsu ka tifli.
Tabal.
In tuhmilhu shabba ala hubbi radaa'i wa in taftimhu yanfatimi.
Eh waay.
Borom burdu nee na wa nafsu, nee na bakken, ka tifli comme liir. In tuhmilhu, boo ko feralul moom bakken, ni ko fii nga yem, doo ko dépassé. Dina shabba, day màgg, ala hubbi radaa'i, ci bëgg nàmp. Xale da ngay xëy feral ko, jox ko sa yaay wala sa mag mu fanaani fa. Mais borom burdu nee na bakken, yow ci sa bopp yaa koy feralal sa bopp.
Dégg naa.
Ni ko fii nga yem, fii doo ko romb. Ni ko ah lii, parce que alima bànneex bu mënti doon ci àdduna, boo nelawee fàtte ko.
Dégg naa.
Bu nit ki demee nga fàtte ko.
Dëgg la.
Yëg-yëgu xel lay doon. Li may faral di wax ni parfum gémmiñ a koy jaay, waaye bakken a koy jënd.
Dégg naa dëgg.
Léegi nag doomu aadama boo gis alima war naa am frontière ci bànneexam.
Dëgg la.
Ni ko fii nga mën a yam.
Ak man.
Ak man. Te lii Pawlish wax, feebar bii nii jigéen ñi di dund, seetlul ñi koy dund ñu ëpp ñàkkuñu.
Waaw.
Ñi koy ñi ma ciy dégg ñu ëpp borom alal la ñuy doon.
Maanaam feebar la quoi.
Voilà, parce que feebar la. Xam nga tax feebar la? Am na ku góor koo xamante ni ci tataa lay dugg, buy wéeru jigéen di yëg boppam.
Dëgg la.
Am koo xamante ni boo demee ci Alxuraan, Yàlla li muy wax ni yaa nisaa annabi lastunna ka ahadin min an nisaa in ittaqaytunna fala taxda'na bil qawli. Yéen ñi bokk ci xeetu yonent bi, yéen jigéen ñi, bàyyi leen di wax di def exprès neexal baat. Ñun Yàlla lu tax mu ni parce que am na góor ñoo xam ne dañoo faible. Bu ñu déggee sa baat dootuñu am sago.
Maa dëgg la.
Maanaam yëg-yëg yee wuute.
Yëg-yëg yee wuute.
Voilà, boo demee
ñi bëgg ñu gàtt, ñi bëgg ñu ñuul, ñi bëgg ñu xees.
Boo demee Boo demee ci Laxdar yi daf la koy tere, dafa araam ci góor sax muy bànneexu ci baatu jigéen.
ku ay noppam.
Wata lazzuzu ngay bànneexu bi kalaamiha ci baat ci
Te waykat yi
daa bëri de.
Ah.
Ma ne ko saa lam lim tere daal.
Moo tax gis nga seex, léegi-léeg ñu canaliser nit nitu safara, ñu canaliser nit ni diw mi nitu safara la. Yonent bi mës na ko def benn waay mu ñëw, du ma expliquer li mu def, mais waa ji dafa def lu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Yonent bi ni ko kenn mënu laa tere dem safara. Waa ji xoolal, kenn mënu laa tere dem safara ci yonent bi. Seex, waa ji topp àll bi di jooy ba fajar gi di xaaj, ni Yàlla fëgg naa sa bunt bi ma amoon yaakaar mooy yonent bi, te nee na ma nit kenn mënu maa tere dem safara. Mais ci saa si Yàlla dafa yónni Jibril ni ko demal nga ni yonent bi dama ko waareloo, mais kii dem àjjana ak ku dul dem sama coobare la man Yàlla. Demal nga wax ko ni ko na wëri waa ji. Yonent bi di wër waa ji ci guddi gi, di wër ba fekk ko fi mu sëgg di jéggalu Yàlla ci lu rëy li mu def. Te xam nga lu waa ji def? Bàyyi ba nu suul néew mu sulli ko sëy ak moom.
Cheikh Seydi Aboubacar.
Di dem, néew bi téye ko ni ko def nga lu ñaaw.
Oh.
Yàgg nga maa topp ci àdduna, ma lay daw fu ne jaar nga fa. Yonent bi moo ma jullee dugal ma ci biir bàmmeel, te dégg naa yow mal xiyaam ku seetul Yàlla du la recevoir. Nga sëy ak man nii ngir benn bànneex, balaa nga fiy dellu siwaat mën naa yàqu. Te yonent bi defar ma, fan laay setee? Man dara tëdd ak sobe ba yow mal xiyaam, lu la ko jaral benn bànneex.
Mais Oustaz, bëgg naa wax benn affaire, parce que kii def guinétisme, xaw ma guinétisme la, xaw ma jigéen bi nga xamante ni si sëy jigéen rek moo ko neex.
Kii def loolu caga na.
Ak góor gi nga xam ne sëy moroomu góoram rek moo ko neex.
Oustaz.
Conséquences yi lan la ko mën a jural? Ban feebar la ko mën a jural ci dundam?
Seex bi muy njëkk a jural góor daf koy tëleloo.
Waaw, xoolal.
Parce que ndox du jaar ci bakken donte turu la bu jëm ci put, waaye boo teenee dugal ko ci rek say bët jooy.
Dëgg la.
Lenn lu ne dafa war a am fu mu war a dugg.
Eh waay.
Góor awraam buy dugg ci moroomu góoram daf koy gaaw a tëleloo, parce que dafa am luy téye góor, ñaari ndox yuy daje, buy jóge ci góor di dem ci jigéen, buy jóge ci jigéen di dem ci góor. Ñuy daje ñaar yooyu, am na lu ci Yàlla namm lu tax tey góor mën a continuer bañ a ñu jéggal ma ci baat bi, bañ a tële. Ñu bari di ko wax yoom. Bu fekkee ni góor day sëy ak moroomu góoram, fa muy sëy ak moroomu góoram ndox moomu du fa génne.
Fa génne.
Ñàkk faa génne nag, am na benn sidit, am na benn butit bu mu fay dajeel, butit bi nga xamante ni ginnaaw kër ci lay génnee, tàngoor boobu day tëleloo góor.
La ilaha illa.
Loolay buti na.
Day delloo awra góor.
Te ci médecine butit boobu mën na dem ba yàqu ba day génn après.
Day léegi nag butit boobu day dem ba yow dootoo mën a téye ginnaaw kër. Bu boobaa ginnaaw kër dootul nekk lu seere ci yow, day nekk luy tuuru.
Doo seere.
Lu ñëw day jàll.
Mu lu ñëw day jàll. Ñaareel bi tamit.
Loolu robinet mu toj.
Gis nga boo dee sëy ak góor goo xamante ni Voilà, moo tax alima li tamit boo dee sëy am na fu muy tuusee ci sidit, am na fu muy tuusee ci sa butit.
Moo tax couche yu mag yi jar léegi.
Gis nga tuuse boobu mu koy tuuse day dem ba yow góor googu dootoo mën a téye tur ndox.
Moo tax Moo tax oustaz, xale yi manqué couche, moo tax couche manqué.
Même boo reetaanee ci saa sax mën nga tur ndox. Ñun ñoo koy jënd.
Mag.
Mag ñee koy jënd, moo tax couche ni mu manqué, couche a gën a manqué ci àddina moment bi. Léegi xale mag ñi dañuy rang ni xale yi ni liir yi prématuré dañuy wutee couche, noonu la mag ñi wutee couche ko. Yal na Yàlla musal ci lu bon.
Léegi jigéen ji nga xam ne moom it.
Ñoo am ñoo war ñoo am couche ñoom it, ñoom ñoo xamul tax lu Yàlla
moroomu jigéen
Jigéen ñi nga xam ne moo seen moroomu jigéen moo leen di indil lan nga wax sax?
Kaay ma wax indil la ci beneen.
Concombre bu
Concombre te en plus ku ci am jëkk, ku ci am jabar te sa xel dalul ci moom, sa xel dalul ci moom, moo conseillé la sa xel te booy beese moom doo sant dara ci yaram.
Sa xel gi dute ci giwin wala du giwin, dindi sa lavabo si chasse bi, da nga koy dindi parce que chasse bi ñoom dañ ciy yëg bànneex. Chasse bi dañ ciy yëg bànneex.
Mooy chaise anglaise yi, sas bu daw bi muy dendal.
Waaw, yow xam nga lépp yow mi.
Mooy chaise anglaise la.
Chaise.
Day am ci douche bi.
Waaw.
Sas boobu muy dendal.
Sas boobu.
Dañ koy bës.
Sas boobu. T-shirt bi ñu ko teg t-shirt. Nañu dindi t-shirt bi. Di wut siwo.
Ñu éliminer ko.
Éliminer siwo, éliminer t-shirt bi, wut siwo ak paan.
Tey am nga
Waaw, parce que ñoom dañ ciy yëg seen bopp. Ñoom li ñuy yëgee seen bopp ñoo garaaw, affaire yu sensible te kenn du ko xalaat lan ñuy wut. War jigéen bi sangu lu bari rek maytu ko.
Te ñu bàyyi xel ne bu waa ji xëyee 8 heures, Coumba Sall mën naa ñëw 11 heures.
Day ñëw 11 heures.
Xanaa loolu mooy tax jigéen ngay dégg jigéen joo xam ne man appartement bu may toxu, li may njëkk xool mooy pression bi.
Pression.
Est-ce que pression bi doy na pour sas bi, est-ce que dina génne ay waa ji.
Ko jigéen buy tuxu rek dugg ci Dugg ci douche rek jàppoon ne kii géwél la, ñëw rek jubal ci douche bi, xoolu kër gi, xool.
Barke Yàlla, réew maa ngi toj de.
Ah non, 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 bu la wax loolu.
Kaay ñu
Am na ñoo xam te ni jomb nañoo jaar kër jàmbur tuur ndox. Pawlish déedéet.
Putain de merde.
Pawlish Mbaye.
Giwin lañuy wax, affaire giwin dafa sensible.
Waaw, mais ku ñëw rek jubali ci douche bi rek, non, non.
Waaye da nga may déglu ak da nga may déglu. Boo xoolee melokaanam nga xa sa xel am doute laa wax. Mu ñëw nee na bébé, s'il te plaît, xool sa Bu ñëwee jubal ci douche bi.
Yàlla na Yàlla dolli sutura.
Amiin.
Yàlla na Yàlla
Bu ñëwee jël kii bi rek, xool fi kii bi ne nu sax t-shirt bi si T-shirt boo xoolee mu xool t-shirt bi te t-shirt ni muy t-shirt bi ñoom ni leen daaneel dafa ëpp.
T-shirt, waaw.
Xam nga t-shirt dafa fort te naan tes tasan boobu ñoom ci booy xoolal sa jabar bu yàggee ci douche bi yàgg fëgg ko ne ko bébé.
Kan la Kan lay xool?
Non, bu dee am nga jabar laa wax.
Léegi Oustaz.
Bu dee am na jabar fëgg ko ne ko bébé, foo nekk, yaa ci douche, yaa ci toilette, doo gaaw. Bu yàggee toilette bi rek jàppal ne mi ngi ci t-shirt.
Yàlla na Yàlla dolli ñu sutura.
Yàlla na ci Yàlla
Gis nga, da ngay jàngal ñi ci biti ñu bare bare
Mais jigéen ñi nga xamante ni si moom say jigéen rek moo koy kii.
Moo koy daaneel.
Loolu lan la ci mën a, yan conséquence la ko mën a jural, maanaam ci wàllu wér-gu-yaramam ba pare?
Jeex.
Li muy njëkk a def.
Ma jeex tàkk.
Noppee naa am foo ko fekk ballonnement mën na ko yomb wala biir bu yooxu. Xam nga lu tax?
Ah.
Nit ku xiif du yëy si ngom, parce que dafa am ñaari ne ci biir yoo xam ne ñooy togg li nga war a lekk. Léegi bu fekkee ni Xoolal Cheikh, xoolal ki xiif Cheikh di yëy si ngom, parce que biiram am na ñaari machine yu fana yu defante nii.
Lii yëpp am na mbon mi yëpp am na ci réew mi.
Lii waral estomac nga xam ne tey da ngaa xiif di yëy si ngom wala nga naan café, parce que li waroon a lekk doxatul. Jigéen bu tolloo Cheikh ci am bànneex, Yàlla dafa programmé benn ndox, wa jaala minhu zawjayni zakara wal unsa alaysa zalika bi xaadirin ala an yuxyiya al mawta. Dafa am fi jigéen di toll, lenn rek moo fa mën a dugg, mooy lii bàyyeekoo ci góor jëm ci jigéen. Loolu bu manqué ñëwul rek, parce que mu ngi mel ni tey nga baal ma diggante nu mu tudd, boo demee ci football dafa am lu ñuy wax ailier ak lan, ailier.
Waaw Oustaz, dañ lay bàyyi nga daaneel foofu ak Zik FM ak page officielle bi Sen TV, ñu bàyyi leen ñoom ñu yaatal xibaar yi ci wolof. Donc demain incha Allah 10h 14h la ñuy dellu si ci Sen TV incha Allah. Oustaz, nga daaneel foofu ci
Yàlla na Yàlla Yàlla dool ñu sutura.
Cheikh. Boo demee ci football, Ailier ak lan ñoo am ñaar ñu dend nii benn alignement bi.
Ci télé.
Ñëpp internet yi ñëpp ngi lay remercier.
Xoolal Cheikh, mais ailier.
Internet yi ñëpp ñu naan la jërëjëf yow Oustaz.
Mais ailier, macha Allah, Cheikh, ailier ak lan moo am?
Droite.
Non, kii Déedéet, am na kuy jox ailier bi pour mu dem.
Ailier gauche, ailier droite.
Numéro
Latéral.
Ah.
Latéral.
Non.
Latéral, très bien, latéral.
Waaw.
Gis nga ni latéral di amee ailier am, noonu la amee ci sëy.
Numéro 10 lay joxe.
Dafa am latéral ak ailier. Cheikh, sëy day am latéral, am ailier. Latéral ailier ci biir sëy mooy ku jigéen ki dafa am lu mu soxla période bi muy waajee yëg boppam.
Oh, dinañ
Loolu nag latéral bi la faw ailier bi daw jëli.
Dëgg la.
Mooy ndoxu góor bi renforcer dem fekk ko. Léegi bu jigéen tolloo Cheikh ci yëg boppam te ndox moomu ñëw, lu ne la ko mën a jural ci biiram.
Mbaaco Calaw, jërëjëf.
Xale jigéen Latéral dinañ latéral bi yàgg.
Lu ne la ko mën a jural ci biiram.
Latéral dinañ ñoom dinañ ko bu yàgg.
Mais Pawlish, yow il faut nga dellu sa kër xarit bi nga réglé cas bi.
Ah, parce que
Léegi yow Pawlish, lan moo la tax a jóg léegi? Da ngay jóg pour xeex giwin jeex ci réew mi.
Damay jóg Damay jóg pour sensible.
Sensibiliser.
Sensibiliser.
Maanaam yow da ngaa jóg pour xeex giwin mu jeex ci réew
Man damay jóg pour xeex giwin ni moment bii nag, man pare naa pour xeex ak ñoom nag.
Waaw.
Ba ñu man na ma ci ñëpp jàppale nag, parce que ñoom bari nañ te da ngay gis giwin bu am doole nag, am doole normal, ay damay giwin bu am xaalis boo laa ñu la dur ba ngay bëgg a dee. En cas lu ma dara Waaw, lu ma dara ñoom ñoo ma ko teg moment yi, parce que ñoom nag seen xol yaa ngi tag, parce que maa ngi génne seen secret yi.
Te ñu ngi la commencé woon di la menacer.
Ba waxoon naa ci volet yi ba xale yi bàyyi volet, léegi giwin yi ñoo des du dëgg ah.
Ah.
Te man Cheikh, billaay, te dañuy rafet. Cheikh Sarr, Cheikh Sarr, dañuy rafet a rafet a rafet.
Pawlish, mbaa amoo ci gel?
Yàlla tere. Dañuy rafet a rafet a rafet a rafet a rafet a rafet ba boo leen gisee da nga naan non, lii yow lii musuma gis mel seeni beauté ni mu mel.
Yàlla na Yàlla
Billaay wallaay Cheikh, te ko ci waxtaan mu ne man li ngay wër loolu laay wax, damay tiit noonu lii la boo leen doxaanee.
Da ngay
Dama doxaan gi lu lay wax.
Li ngay wër loolu laay wër, maanaam jigéen ngay wër, moom jigéen lay wër.
Da ngay bàyyi ba pare ñu ne la Pawlish, li ngay wër ñun, li ngay wër ñun loolu la ñuy wër léegi yow loo ci wax léegi yow.
Yal nañu Yàlla sàmm aar.
Amiin, suturaal ñu.
Musal ñu, suturaal Waaw kay, teg ñu ci yoonu njub,
teg ñu ci yoonu njub.
Yaa ngi ñaan yaa ngi ñaan man nag leen.
sàmm suñu njaboot yëpp.
Ku ci takk jabar daal.
Waaw.
Oui ma Pawlish.
Ku ci takk jabar.
Bàyyi ko
Pawlish.
Ku ci takk jabar.
Waaw.
Bu ko may yenn yi muy fréquenté jigéen ci trop ay Wóor Ay ma puce, ma puce mooy indi ma téléphone.
Ñuy wéet lu bari ci sa biir kër.
Lu ne moo koy indi ma puce. Man mayul ma jigéen wax bébé ma puce, mayul ma loolu. Yal na ci Yàlla musal.
Pawlish.
Ku ci takk jabar daa sàmm ko. Parce que nag góor amul lu sàmm góor. Góor moom moo sonn dem xëy dem liggéeyi.
Non Pawlish, lii il faut nga jaaraat fi.
Dama fi man fi doo fi.
Inch'Allah.
Mais Pawlish.
Waaw.
Maa ngi lay ñaan ci barke Sëñ Babacar.
Waaw.
Boo demee ngay respecté julli, yow sama xarit
Léegi léegi man dama la ko bëgg a may tuuti fii ci télé bi.
Waaw.
Barke Serigne Babacar Sy bi ma yaakaar. Su ma demee léegi dinaa sangu set.
Waaw, loolu laa bëgg.
Ndax mën nga ko léegi.
Julli deux heures Julli 2 heures commencé waxtu wi du ma ko fàtte.
Loolu laa
Incha Allah.
Parce que li nga fi indi nii sama xol sedd nga.
Jërëjëf.
Parce que jàng nga ma diine, xam nga war nga ma nu ñu sangoo set.
Waaw kay.
Waaw, parce que man sangu set laa bëgg.
Jërëjëf, merci.
En plus am naa droit nuyu nag sama yaay ju baax.
Bismillah.
Muy fàttewu laay. Doomu xalifa bi, yal na ko Yàlla defal jàmm.
D'accord, amiin, incha Allah.
Yal na ko
Yal na Yàlla yokk say kilim ak say oto, yokk piscine yi ngay sangoo, gën laa xewal Pawlish Mbaye. Merci beaucoup auditeurs yu Zik FM ak internautes yi.
Waaw, c'est bon, jeex na.
Gërëm nañu leen bu baax a baax. Suba incha Allah la ñuy dellu si 10h 14h. Merci 1xBet, merci Free, merci boisson bi nga xamee ne moo di cidre fruité bio. À demain incha Allah 10h 14h, Cheikh Sarr ak Séeréer.
Ki jigéen teewlu ma, góor baa ki jigéen teewlu ma, Yàlla buur bi coobareem la yor, faalu lu ma yuridu mooy waxa, Yàlla buur bi coobareem la yor, faalu li ma yuridu mooy waxa, sañ-sañam la yor, lu ko neex lay dogal, soxna Ayda Saaliw mi la fi dogal, sañ-sañam la yor, lu ko neex lay dogal, soxna Ayda Saaliw mi la fi dogal, yoonu Yàlla jaayante fi am, su jigéen defee lu góor deful de am, lu góor amut Yàlla payam la yor, lu góor amut Yàlla payam la yor, fay na la ne yow la jox jëmmam, yaay man te maa di yow de yaa ko am, yaay man te maa di yow de yaa ko am, soxna Ayda Saaliw.